من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibi yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, sun borom gën ko fay yàggal lool te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sun bopp itam nun taalibe yi. Di nuyu mboolem kilifa yi teew ci jataay bi ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Lamine Baara moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi. Di nuyu bu baax itam sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, su sëriñ Mor Mbàkke moom sëriñ Jili Gànnaar moom sëriñ Mor Soxna moom borom saam. Ñu gën koo miin ci sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine, nga xam ne moo waral jataay bi tey ñu di ko sargal. Di nuyu it soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne lu jib njaagata mooy njaag, ndax moo woote jataay bi. Di ko jaajëfal bu baax a baax ak mboolem kilifa yi nga xam ne rek ànd nañoo ñoom jataay bi ñëpp. Xëy na duñ lim ñëpp, ndax buñ leen limee duñ matal, du ñàkk balaa jataay bee jeex dina am ku yëkkati kàddu ci lim ñenn ci ñoom ñi fi teew. Mu mel ne ngir njëkkante ak waxtu wi, demee ne guddi na, li ñu cëraloon mooy ñu leeral jëmm ju tedd ji nga xam ne moo nu tax a daje tey ñu di ko sargal, di sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine. Ñu bari yàgg koo dégg, yàgg jariñu ci moom, te xëy na bari na ci ñoo xam ne xamuñu mooy kan. Ñu leeral lenn ci moom ci liñ ci mën a leeral, ndax lépp du fi xaj. Ñoo xam ne moom maamam lañ ko tuddee, di sëriñ Mor Soxna Mii taaw borom saam nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci njabootam, di way juru Sëriñ Jili Gànnaar mi ko jur moom. Kon Sëriñ Mor, da nga naan Sëriñ Mor doomi Sëriñ Jili Gànnaar la. Sëriñ Jili Gànnaar di doomi Sëriñ Mor Soxna, Sëriñ Mor Soxna di doomi borom saam Mamor Jaara mi ko njëkk a wuutu te njëkk koo wuutu. Sëriñ Jili Gànnaar mi way juróom nag dafay koo xam ne bi mu ganee jamono fekkante wu fekk way juróom Sëriñ Mor Soxna, waaye pas-pas bi wala liñ fi fekkante bariwut bokk, liñ fi fekkante bariwut, waaye pas-pas bi sëñ Mor Soxna amoon ci moom ginnaaw bu mu ko tuddee sëñ Abdou Khadir mooy daa bëggoon bu matee joxe mu jox ko ko. Looloo tax Sëriñ Jili way juróom bi mu ko jébbalee way juróom bu jigéen, bi mu mottalee yéene way juróom bu góor di sëñ Mor Soxna, jébbal ko sëñ Abdou Khadir moom sëñ Touba, léppam di sëriñ Abdou Khadir, musta tànnal boppam dara. Ku masaan gane jamono ci njabootam, diirub li fi sëñ Abdou Khadir di nekk day bindu kayit. Bu dee ko mel ne sëñ Mor mii ni ma ko waxee, dafa wax ne sëñ bi den dafa sëñ Jiil dafa bind aw kayit ginnaaw bi mu tuddee Yàlla, sant ko, julli ci Yonent bi, wax ne: bi hamdillahi wa xusni tawfiqihi ruziqtu mawludan wa natlubu min samahatikum an tubayyinu lana ismahu. Daa di rëdd ci suuf: an tubayyinu lana ismahu taxta hadihi al maktuba. Loolu mooy noo ngi sant Yàlla, Yàlla daa indi gan ci kër gi, muy soxna si daa yeewee ko, nu bëgg ngeen leeral nu bu nu àggee ca bésub tudd ba nu mu war a nuñ koy tudde. Loolu la sëñ Jili Gànnaar bind ci kayit wi yónnee sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir daal di bind ne ismuhu Sëriñ Mor Soxna Mbàkke. Kon moom sëñ Abdou Khadir moo ko tuddee maamam Sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne moo jur way juram sëñ Jili Gànnaar. Way juram bu jigéen di soxna Jóob Mbàkke, ñu gën koo xam ci soxna Ndey Mbàkke, doomi Sëriñ Daam moom maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Kon moom borom saam ak borom Gaawaan ñoo ko seq ci fànn yépp, nga xam ne génnul sëñ Tuubaa fenn. Mu gane jamono Mbàkke xewar gii nga xam ne maamam Maam Mor Jaara mooy ki ko mujj donn ci waa Mbàkke ak njabootam féete fa ba tey. Foofu la gane jamono. Bi mu tollee ci war a dal jàng alxuraan, way juróom sëriñ Jiili ni ma waxee léegi nga xam ne léppam sëñ Abdou Khadir la, dafa jënd àlluwa ànd ak moom yóbbu ko ci sëñ Abdou Khadir ne ko da moom daa mel na toll na ci war a dal. Sëñ Abdou Khadir jël àlluwa ja bind ca bismillahi rahmani rahim, muy baasin miim alif laam laam alsaqir ba mu jeex, daal di koy boole gi àlluwa ja yabal ko ci bàyyi taxam sëriñ Cheikh May mi nga xam ne moog sëñ Jili Gànnaar ñoo bokk benn baay, te sëriñ Cheikh May soxna May mi ko jur moog sëñ Abdou Khadir ñoo bokk lépp, mooy magi sëñ Abdou Khadir. Sëriñ Cheikh May mooy ki ko dalal baa di ko jàngal ba mu fer ijji. Ginnaaw bi ci la ko dooga nag yóbbu ci daara yi ku ñuy wax sëñ Mahmoudan Ñang, nekk ci fi ñuy wax Mbajaaneen fii ci penku Touba. Fa la nekk ba xaw a sori ci alxuraan. Gannaaw ba mu jógee fa dem daara yi Baye Sëriñ Géey ca ñànka, def ab diir, waaye fi mu mottalee alxuraanam nag mooy daara yi Kokki. Kokki fa la jànge ba mokkal alxuraan, tari ko, bind ko itam ci loxoom, bind ñaari kaamil. Bi mokkalee bay bind boobu fekk na sëñ Abdul Xaadir wàccub liggéey. Kaamilam bu njëkk mu jébbal ko Sëriñ Moodu mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdul Xaadir. Kaamilub ñaareelam nag moom mi nga ak moom ba tey, mu di ci jàng, di ci barkeelu ak di ci ñaanal mag ñi. Ginnaaw loolu ci la daldi sóobu nag ci njàngum xam-xam. Li ëpp ci njàngum xam-xamam mi ngi ko jàngee ci daara yi Sëriñ Habibu Mbakke mi.
Mi nga xam ne Cheikh Mahamadul Moustapha moo ko jëli woon indi ko Touba ngir muy jàngal ak njabootam ak njabootu lenn ci njabootu Sëriñ Touba gi, ñi nga xam ne tolloon nañ ca waxtu ak njabootu seex yi. Mu ne fi nga xam ne sëñ bi da ngay wax ne jàngal na baay, jàngal doom, jàngal maam. Bu dee moom sëñ Mor moo jàngal baayam sëñ Jili Gànnaar lu jiitu muy dem Gànnaar. Moom itam ci moom la jànge, li ëpp ci xam-xam lépp ci moom la ko jànge. Waaye nag fekk na lu jiitu muy dem ci sëñ Habibu amoon na ab yóbbal ci xam-xam bi, ndax bi mu nekkee Kokki di jàng, Kokki ni mu doone barabu alquran noonu la doone barabu xam-xam. Loolu tax bi muy noppi alquran tase nag mu tàmbalee jàng yenn téere yi, ay tazawudu sixaar rek, yenn sew-sew arab yi, ba tàmbalee sax mën a wax arab tuuti. Loolu moo tax bi mu ñëwee daara sëñ Habibu fekk alxuraan ji noppi na te am na tuuti ci ab yóbbal ci xam-xam, bi muy jàng njàng mi jàpp na ci moom lool, doon lu gaaw ci moom lool itam. Kon foofu la jaar ci wàllum njàngum xam-xamam. Bi mu jógee ci loolu it dañu di sóobu ci lef moom yi nga xam ne mooy jàng alxuraan ak jàngale ko, ak jàng xam-xam ak jàngale ko. Fi mu njëkk a tàmbalee mooy samp daaree xam-xam ci kër baayam, kër sëñ Jili Gànnaar gi ci ginnaaw kër sëñ Abdou Xaadir. Fi la samp daaree xam-xam di jàngale takkusaan gu ne. Fu mu sëlmalee takkusaan, dongo yu bari wër ko, mu di leen tëralal téere xam-xam, di ko def ab diir. Ginnaaw bi rajo Lamp Fall FM sosoo, ñu ngi nuyu ñi leen fi teewal, sëriñ Aliou Thioune ak ñi màndal ñëpp. Ci la jëwriñ ji jiite woon rajo ba, muy sëñ Mortala Fall ci jamono boobu, sàkku ci moom ne ko dama bëggoon nga ñëw jàppale ma ci rajo bi ci wàllu fiq gi. Mu ne ko nag man dama am kilifa, kon da ngay bàyyi ba ma tàggu sama kilifa. Bi mu tàggoo kilifam sëñ Jili Gànnaar, mu jox ko ndigal, ci la doog a dem ànd ak moom ca liggéey boobee. Loola sax xëy na moo ko galfan loo ba tax daaree xam-xam jooju mu tàmbali woon mujj ne ci loxoy ay rakkam, ndax jot gi maytu ko, ndax léegi bi mu tàmbalee ne ci rajo bi di def émission ak di ko waajal, ñu di ko woo ci ay jataay, muy dem di laabire sama classe gi. Loola moo ko mujj gàllankoor loola ba tax daara ji mujj ci loxoy ay rakkam, mel ne sëñ Cheikh naag sëñ Falloog ñoo rakkam yi nga xam ne ñooy ne ci kër gi di jàngale. Lamp Fall di barab boo xam ne barab bu ràññiku la, boo xam ne bu ñuy sargal Sëriñ Mor faaw ñu tudd ko, faaw it ñu taxaw ci, ndax ba mu fay tàmbali yaakaar naa néewoon na fa lool. Waxuma ci rajo bi, waaye ci dëkk bi. Man booba tuut tànk laa lool, maa ngi ne ci daara ji di jàng, waaye di dégg kàddoom, di roote ci moom xam-xam, dañuy gëstu xam-xam, di roote ci moom xam-xam, tax mu neex ñu di ko topp. Booba mennum moom lañ xam ci boroomu xam-xam buy taxaw ci rajo di jàngale xam-xam, na nga koy jàngalee ca majalis ba, di ko jàngale ci wolof yu leer, ba ay mukallaf yoo xam ne samp nañ kër bu yàgg te xamuñu woon dara ci seeni farata, ci moom lañ ko jànge. Dinañ ci dikk léegi ci xasiida goo xam ne shahid la ci loolu, Sëñ Seexuna Mbàkke rakam moo ko def. Looloo tax am na sunu baay bu baax koo xam ne da ko yàgg a topp moom itam, ku ñuy wax Baay Abdou Khadir Touré, daana ko wax ne yaa njëkk a songu gaynde gi, yaa njëkk a songu gaynde gi. Gaynde gi mooy lan? Xam-xamu fiq nga di ko jàngale, ñu di la laaj laaji fiq nga di ko tontu directement. Booba xëy na géew bi bari na léegi, borom xam-xam yi bari nañ, waxkat yi bari nañ, xëccoo bi bari na, waaye boobu moom képp lañ fi déggoon. Turam wi mu am it di turu Xam Sa Diine, looloo ko may, ndax émission ba mu fa doon def, émission ba moo tudd Xam Sa Diine. Ginnaaw nag sëñ Mamor yi dañoo bari ci dëkk bi, sëñ Mamor mu sëñ Modou Bousso Dieng ñu ngi koy nuyu, mi ngi ci jataay bi, di xaritam, di wëllëreem. Sëñ Mamor yi bari ci dëkk bi, ñu di ko ràññee ak ñeneen ñi ci sëriñ Mamor Mbacke Xam Sa Diine. Waaye aw turam moom, ni ma ko waxee woon léegi, Sëriñ Mor Soxna Mbàkke la. Yaakaar naa ku miin kër ga wala nga miin ay bokkam, ñoom ñëpp Sëriñ Mor rek lañ koy woowee. Kon Xam sa diine ji du moo ko tudde boppam, du moo ko tudde boppam, waaye émission ba muy def nga xam da cee jubloo xamal nit ñi seen diine, tudde ko Xam sa diine. Loolu tax ñu dem ba idaafa ko ci aw turam. Ni nga xam ne noonu la waajuram mel, Sëñ Jili Gànnaar, moom Sëñ Jili Mbàkke la tudd, waaye dem gam dem Gànnaar di jàngi moo tax ñu naan Sëñ Jili Gànnaar. Yaakaar naa way wam defoon ci moom, mi ngi wax ne dàkkentalam wii mu am sax sàkku xam-xam a tax. Gànnaar la jànge, ñu laaf Gànnaar ca tur wa jàkko. Seex Jili Gànnaar la siiwee fépp foo mën a dem, boo nee Sëriñ Jili Gànnaar ñépp xam nañu ko. Diiru boobaa nag ak tey ci yëngutu yu mel noonu rek la sëriñ bi nekk, muy jàng ak jàngale ci fànnuk rajo yi ak télé yi. Lamp Fall FM moom la tàmbalee ne fa di jàngale ba ñu bari ci moom lañu xamee seen diine. Ñu bari téere Sëriñ Tuubaa yi lu jiitu ñu koy jàng yeewu nañ ci lool lool lool, te ci moom lañ ko déggee. Lamp Fall TV ñëw, mu continuer na fa ak ñoom ba jamono yii ñuy wax rek, ba léegi ma nga fa am ay émission yoo xam ne mi ngi koy def. Kon loolu bokk na ci liggéeyam. Bokk na ci liggéeyam ci wàllu xam-xam, taalif ay téere. Taalif na téere yu bari yoo xam ne ci fànnu xam-xam la jëm. Bi mu koy tàmbali, dafa gis ne mboolem fànn yi muy bind bari nañu ci bind, waaye ñoom ci luxal arabiya lañ ko def, te luxal arabiya boo ko ci defee muy arab, ñëpp dégguñu ko, ay benn benn rek ñoo dégg arab. Sëñ Musaa Ka ne woon arab balaa jëriñ wolof nga firi ko, ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko. Moom mu bàyyi luxal arabiya bi, donte dégg na ko, jël luxal wolofiya, muy luxal mahalliya bi nga xam ne moom la ñu làkk, mu taalif ci téere yu bari. Mboolem lu ñuy jàng ci fiq lépp taalif na ci ay téere. Taalif na téere boo xam ne ab alfiya la. Alfiya mooy loo xam ne junniy way la, junniy way. Tudde ko Yawaqitu Silaat fi tawdixi ahkaami taharati wa salaat. Nga xam ne lu aju ci laab ak julli la ciy leeral ba mu jeex, nga xam ne boo ko jàngee ba jeexal ko, dara looy laajate ci wàllu laab ak julli amatut, te lépp ci luxal wolof yi la ko def, muy wolof. Taalif na ci wàllu miiraas, di xam-xam bu raar bu jafe, boo xam ne bi muy jàng daara Sëñ Xabibu, bi mu fa jàngee ba noppi, dafa ber miiraas jàng ko njàngum boppam. Ndax dafa dem ci daara Sëñ Xaadim Mbay Longoor, ne ko dama bëgg a ber miiraas jàng ko sama njàngum bopp. Mu ne ko ndax jàng nga xisaab? Xisaab mooy mathématique. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mënoo man miiraas te mënoo xisaab. Mu ne ko kon nag naa leen boole. Nga xam ne ñaar yooyu la boole di jàngandoo ci moom. Bi mu koy jàngit, Yàlla dafa ko ci tawfeex, saa bu jàngee ab bind nii ci takkusaan gi, bu ñibbee balaa tëdd, bind bi mu jàng da koy way, da koy way. Loolu mooy ne dégg na bu baax li muy jàng. Ba ci la taalifee téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Atyabul Ahadis fi ilmi al mawaris, wala nga ne Simaaru Rawaid fi ilmi al faraid. Noonu la tudde téere bi. Taalif na beneen téere boo xam ne kitaabu zakat, lu aju ci azaka rek la ciy jàngale. Taalif na beneen téere boo xam ne fil buyu'i wa ma shakalaha, ci wàllu jënd ak jaay ak ya ca aju, loolu la ciy leeral. Taalif na it téere bu aju ci an nikaax wa talaaq, muy fasub sëy ak fase ak yidda ak yu mel noonu yépp taalif na ci. Téereb Sëñ Tuubaa bii di Tazawudu Sixaar, nga xam ne ñépp moom la ñuy tàmbalee, da ko firi ci wolof. Bayit wu ne ci Tazawudu Sixaar mu wayaat ko ci wolof. Bayit wu ne ci Tazawudu Sixaar rek wayaat na ko ci wolof, nga xam ne bay yokku ci, wàññiwu ci, wàññiwu ci. Ni bayit yee toll noonu la ko wayewaat ba mu jeex. Téere bi di Nahju Xadaayil Xaaj, sëriñ bi def ko ci wàllu teggiin.
Moom itam way na ko na ko Sëñ Tuubaa waye, bayit par bayit, yokku ci, wàññiwu ci. Bu demee ba ci fi sëñ bi naan xaala shaa'ir, waykat ba nee na nangam, bu dee baxru tawil la, lañ cey wax mu way ko ci baxru tawil, bu dee baxru basit la, mu way ko ci baxru basit, bu dee mutadaarak, baxru bu mu mën a doon rek mu way ko ca noonee. Taalif na beneen téere boo xam ne ci làkku wolof, yenn baati wolof yi nga xam ne ñun ndaw ñi buñ ñu ko dee wax dañuy defe ne dañuy làkk ay séeréer wala ay joola wala ay bambara ngir ñàkk gu ñàkk dégg wolof. Te boo dee jàng téere luxa yi da nga ko ciy fekk, bu dee ki la koy jàngal ku ko man la, noonu la koy firee. Baat yooyu mu dajale ko, taalif ci ab téere tudde ko Mottali ay mébét yuñ sémbu ci dekkalaat baati wolof yooyu démb. Téere boobu dinaa ci indi tuuti rek ci tarjumaan ji ngir wan la ni mu ko jekkoo ak ni mu ko mane ak wolof ni mu jafee ak ñu bari ci ñun ni ñu ko réeree. Dafa tàmbalee ci: xerewlu leen ma sadd fii baati wolof mii sunu làkki maam ya déggatun ko faf, ngirug ne sun jamono lañ xëy mbaanig jànqe ko yaawur te rañaane kàcc nag, te xëy ma ñépp a këmm mbaa jópp la dal ña jànq it seen di ñegaay seen wéttal. Gaaya rañaan war ca gëleemi fande ya te xët fétal ca ñall yu golli ko ya ba génn kéewi dann yooyu ëwoon na leen ni dëddi def xëlloo bi gaynde sange leen. Jéggi dayoom gu weesu lef moo ma ëlëm mërët ba tax ma bëgg def lu ci wayam ngir dekkalaat ko góomu alkandem bi wér te suuxataat reen ya ba meññatam ma ñor. Ñu raas ko fuuyoo ko taracc def ca fay yuur ca di fas du mooyu lépp lëf lu aay. Jafal la giim tatal ko ngànji muy bérëx di lekk suñ liw bi ba kenn dootu lox, di naan ci dex gi bàyyi tepp-tepp yi ak deq yi ak njonox yi xonn xonn yi. Dëtam ba màndi raggu bokkul ak di ñeer ci loolu dafay guusal li put di yokku tër. Mësëy ba nag wa wenn doñ la tooyalul waame wa mooy tooyali tool te koy ñoral. Ba tax ma fëx ak ki wolof ya jiitu woon muy waxi sun maam ya di mag ñee fi ne woon, waxin yàlla jëlaat façon mu delsiwaat te mooy wolof yu wér ya nar mu dekkiwaat, tudde ko mottali mébét yuñ sembu ci dekkalaat baate wolof yooyu démb. Loolu mooy tarjumaan ji. Téere bu yaatu la boo xam ne ñaari xaaj la. Taalif na beneen téere boo xam ne code de la route la ci jàngale. Nga xam ne jamono bi muy jàng code de la route moom ni mu jàngee miraas la ko def. Lu mu ci jàng ba xam ko bu ñëwee da koy way, bi noppee boole lépp mu dib téere mu tuddee ko Subulu Salaam. Defe naa ne téere bi mi ngi tàmbalee way yi ci réew mu ne lay mbégum état ba koy doxal mooy jàmm sax fa doomi réew ma kenn du xul te nit ñi wér te seeni jëflante rafet tañ topp charte réew ma toppin wu rafet. Ñoo xam ne loolu ngir mu am bokk na ca te doomi réew ma aaru accident yi néew te dee gi néew duñ bari luñ di tiimi néew. Ñoo xam ne loolu ngir mu am bokk na ca tërali charte doomi réew ma tënku ca, bokk ca charte yooya code de la route bii ñu tëral maase ci ngir ñépp ne nuut. Moom it téere bu yaatu la boo xam ne ku ko xas jàng ba mokkal ko, ci wolof la ko bind, jërutu nga jàng dara ci code de la route, lépp da nga koy xam. Kon li mu taalif ci xam-xam bari na, ak nag ay xasaayid yu bare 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 yoo xam ne yenn yi ay dénkaan la, yenn yi tagg njabootu Sëñ Tuubaa gi wala Sëñ Tuubaa ci boppam, yenn yi ay laabire la, ak yu bare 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 yoo xam ne jataay bi du laaj ñu tudd yëpp. Xëy na dinañ soxna jaara yi moom ñëpp xam nañ ko, dinañ ci ñëw tuuti. Am na kum doon dénk ci dénkaan yooyu ma wax rek, am na kum doon dénk koo xam ne ab taalibeem la tudd Babacar. Daf ko ne: Ababacar, ma dénk la nga sàkk woon mu wuyu la, te lépp nag safarlu la ci bëgg am lu am njariñ, saxal ci xam lu bul taxaw Sànnil sa bët ca kaw li kaw te yaru néewali nelaw ci waxtu xam lu dee ko muñ. Te loo xamit bul ko damoo te xeeb ko sax bul ca yemoo. Loo mën a am yow te amoo xam ak yar ñàkk njariñ. Te sàkku àndandoo yu baax yuy xeñtu fuñ toll lu baax. Daw ku bon ak lu bon bu baax boo ko defee am lu jafeñ. Taroy ji koy sa turandoo Ababakar te yalfandoo muñ ak lewet te jafandoo ci Seexi Bamba sun sëriñ. Yaa ngi ci yoon wi nag doxal. Farlu nga am nga yar jubal. Lu baax itam moo la soxal ku awu yoon deesu ko fañ. Lu metti loo dajel muñal ndax it lu baax moo yombul. Te dee su jox ndam ku muñul tedd nga nag ñeel na ka muñ. Du caagi ne damay ku baax wala ku xam ba di la ñaax. Doxuma maa ngi nii ne faax di soññe ndax danaa ko sañ. Yàlla na la Yàlla jàppale fegal la ndog yi deg yi dogale ak bépp pakk buy fele ak ayu képp ku la bañ. Loolu lenn rek ci yeneen xasaayid yi nga xam ne ko doon bind ngir mu jëm ci ñeneen. Mu doon ku Yàlla defal tawfiq, mu am relation bu yaatu ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye fa ci jiitu nag di fi mu bokk di kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Nga xam ni ma ko waxee ci njëlbeen, way juróom fépp léppam Sëriñ Abdou Khadir la, moom itam moo ki rakkam ak i bokkam ñépp seen lépp kër Sëriñ Abdou Khadir la. Mosuñu génn kër Sëriñ Abdou Khadir. Noonu way juróom doon doxe ci topp ndigal ak murite, ñoom ñëpp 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 koo ci gis rek bay ba nga xam ne gis nga ci des ñëpp noonu lañ mel. Waaye moom ci boppam ginnaaw bu ko way juróom toqee mooy ki leen ci toqi mele leen ci noonu. Waaye njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag kum ci mën a doon rek noonu la mel ak ñoom. Yaakaar naa Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi fi teew man na ci seede. Sëriñ Mamor moom Sëriñ Modou Bousso mi fi teew man na ci seede. Soxna Muslim mi woote bis bi it ngir jublu koo sargal, loolu doy na sëkk seede. Kon noonu la mel, muy doon ko murite. Bokk na ci liy firndeel loolu it, ci atum 2016 Sëriñ Abdou Samad di baayam di xaritam di léppam moom Sëriñ Souhaïbou daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko dama laa bëgg a boole ci ñi war a dem Màkka. Waaw, ñi war a dem Màkka, nga xam ne atum 2016 ci la dem Màkka. Loolu Moustapha Gadiaga doon leeral léegi, nga xam ne bi muy aj la tudd alxaaji, ba mu ca noppee tuddaat sëñ Mor Mbakke. Moo tax wanewu ko, manifesté wu ko, wanewu ko ci lenn. Kon loolu lenn la ci moom. Xam naa kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, daa mel ne bu ñu ko toppee dana gudd, ndax ni ma waxoon ci njëlbeen lépp munta mun ñu ko leeral ci moom. Waaye ci atum 2008 bokk ci ay juhudaatam ak i liggéeyam, atum 2008 la tàmbali di bind ay xasiida ci Soxna Jaara. Ba noppi nag def ko lu mu warlu, nga xam ne màggalu Poroxaan gu ne dana bind ak xasiida goo xam ne xasiida tagg la, di ci xamle Soxna Jaara ak i jikkoom ngir ñu mën koo roy. Xasiida yooyu yu bare bare bari la, xam naa yu bari dégg nañ ko, waaye dama ci indi goo xam ne xëy na miinuñu ko lool. Tëje nag xasida gi ko sëñ Cheikh naa wax, nga xam ne mooy tënk mboolem li ma doon wax ci moom. Xasida gum ci doon da koy def fanweeri bayit ak ñett mu dëpp ak dundu Soxna Jaara. Léeg-léeg mu dem ba mu yàgg muy way aal ji dikkal ko mu yokk ko. Def na ko ñaari yoon. Am na boo xam ne 40 bayit la ko def, wane na damaa yokk moo tax ma yokk bayit yi. Am ci boo xam ne 33 yi la def ñaari yoon, muy 65 tolloog Allahu. Gii may wax nag moom 33 rek la. Rajas man huug la ko def, mooy ni Sëñ Tuubaa waye jës bu noonu la ko waye. Dafa wax ne ma dellu jaaju fab xaliim sëpp ci daa wiccax te tiim sama këyit teg ca tariim di tagg kañ la muy mbiram. Ka Yàlla fab teg ko ca kaw ñépp di seen ak di ko naw, wareef la ñépp jóg taxaw kañ ko te wan ko sépp cam. Ka jàppe Yàlla dëkkandoom ba far ca mel new turandoom, fàtte jëmmam akub juddoom te far ko jaay jënde ngërëm. Ngërëm la jënde ak njëgam ci pas-pasam ak ci jëfam, ba xëy ca dog sàqi fukkam, am na manoore am na ndam.
Rawam nga Yàlla def na ko, kemam ba Yàlla bindu ko, ummul kitaab yaxal na ko, ku nangu noppalub xolam. Yàlla ne la muaqiba li xukmihi ca téere ba, jiitu nga ñépp, atte ba dog na, wajafatil xalam. Kookaa di jaaratul ilah, xabibati sayfil ilah wa izzati xibbil ilah, rijaal ya seere nañ jëfam. Yittem ja kenn fekk ko ca, jëfam ja kenn àggu ca, te pas-pasam jiitu na ca ko defi tudd aw turam. Lëm gëne ñépp a di jikkoom, te jikko yii moo di jiwoom, njiyam la sax na meññi woom ba daj na fépp ak njariñam. La gën ci jikko moo di jom, te mooy mbañum rus. Ku ko am du def lu juunu ci cëram, te du ko fas ci ab xolam. Te it du wax mukk safaan ci làmmiñam, du am kañaan, da cay bëreeg bakkan ba daan. Te soxna Jaara jom la am, ba tax mu daa jokk ka dog mbokk ga, tey jokk ka dog kóllëre, tey jokk ka dog la war ci xàqi ak dëkkam. Te daana jox it ku ko xañ, te kum xamit dootu la xañ lenn yëfam, te mësta bañ jullit ak ay xeebi mbiram. Te daana jéggalit ku tooñ, te moo ne moom mësul di tooñ mukk, da daa reex ak a muuñ, dara ci it xar kanamam. Ne yërmandeem ja moo bari, te it mu def gor su gore, du saggi sag ak ay wore, te it du xañ kenn cëram. Kon loolu lenn la ci li mu way soxna Jaara, bari na lool. Xasida sax jeexlu ma ko, dama ko mujj tënk rek. Li ma doon wax lépp ci moom, ci ay jaar-jaaram ak ay jikkoom ak melokaanam ak doxinam, sëñ Seexuna Mbàkke da ko way xasida goo xam ne bu yàgg yàgg la. Yaakaar naa atum 2002 la ko wayoon. Seexuna rakkam mu bokk lépp. Loolu lay daaneel, da ko wax ne: yaa Seex Mor, déggatil ay tagg yooyu kawe na, ngir yow dangaa jëf ci Tuubaa mbir mu rëy jafe na. Diine da diw yoon ñu koy réeree ka teggi di wéy, nga jaar fa leeral ko, def fay lamp yooyu kawe na. Suuxat nga diine, lawal reenam ya, xob ya laxul, ngir Yàlla moo tax nga def lii, waaye moom xami na. Lu baax te doonoon lu suuloon, loola sulli nga ko, lu yiw te doonoon lu lëntoon, léegi ràññiku na. Te lépp yaa tax ñi xam seen diine tey bari na ci ay gone kiy jigéen, tasaare bi sori na. Koo gis ma ngay woor a kay jullee ka muuru, te it luy mees da koy bàyyi ak xeesal yi buur tere na. Xam-xam bi gën Mbàkke mooy boo xam ne bii ki ko xam day say jariñ nit ña, lii mooy saw doxin yiwee na. Te it li ngay bari xam-xam yow taxul nga di jóg di fëgg di fëggi dënn ka wut ay ndam, te lii jafe na. Bari na ñuy làqi xam-xam sax ci jàngale it, waaye sa xamle gu leer moom lañ amul ne tëna. Yàgg na maa déglu kook day xamle mbir di ca wax, sonn ca lool, te du tax may xam la jublu ji na. Fu may xeraw loo sa wax ngay xamle am masala, day leer ci man lool, te fekkit ak jafem bari ak jafem béri na. Lii da di ak jagle goog Yàllaa ko def sunu boor sunu buur, lu Yàlla def ko ko bañ nag mooy ka alku ji na. Royteef nga, ndax fii nga bokk ak lii nga xam te taxul ngay puukaree woo ko, yow kuy roy la kay rawi na. Daane jàngal nga ñiy gone ak way réer ña, fàttali nga fàttali tam koo xam ne kii dafa jàngoon fàtte ndax dale na. Nit yàgg naa jaaxle ci mbir, waaye fu mu la gisee laaj la nga leeral ko ba mu naa kumpa gi dañi na. Ñi sànk woon ngir gëlëm, yow Mbàkke gindi nga leen, yee nga ñu doon nelaw it, say jëf asal mate na. Àllarba fu mu jote 8h15 ca guddi, jëlal sab rajo jàpp Sëriñ Mor Mbàkke tàmbali na. Loolu mooy jamono ba émission bi tuddee fàttalante, nga xam ne indicatif bi ñu ci daan def, man dama ci dégg gi ma koy dégg rek ci laa mokkale indicatif bi, mooy wayim ci daan def. Mais ba soppi ko tuddee ko ba jàkkaarloo la jëkkoon tudd jàkkaarloo. Dama mokkaloon indicatif bi mu demee ba soppi ko tuddee ko fàttalante. Ba tey bi mu ci defaat ci nga xam ne arab ak wolof la, ba tey dama ko mokkal. Mu ne àjjuma it Lamp Fall 10 heures ja jàpp midi, seen émission xam sa diine ngoogu jàll ji na. Yow Seex Mor Soxna, sag pay Yàlla rek a ko xam. Jazakallahu anna xayran, sa jëf kawe na. Daan ne kon may taxaw lu di ñaan nag sëñ Mor nga yàgg fi lool, yaram wi wér, suñ borom daalal lool namm na. Ñu ngi jéggulu li ñu waroon wax ci moom bari na lool lool lool.
Ndax bu dee ku mel ne man la, damay faral di wax ne man dama dund jëmmam, dama dund jëmmam dundin woo xam ne bu may wax ci moom daanaka mën na maa wax ba xaabaabal te du jeex. Maa ngi jégalu bu baax. Ñu ñaan suñu borom defal ñu tawféex te yàggal ko fi, wéral ko, yàggal fi mboolem kilifa yi. Di sant soxna Musi ci turu mboolem soppee Xam Sa Diine yépp. Naa geneen cant gi kilifa yi ñoo koy amee, waaye ñun soppee Xam Sa Diine ñu ngi sant soxna Musi bu baax a baax ci turu sëñ Bàcc mi jiite liggéey bi ak soxna Mbenn Jaañ, ndax lii ñun la waroon, ñun soppee Xam Sa Diine yi. Ñu ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa saxaabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Shahidtu bi anna Allaha la rabba xayruhu wa anna aba zahrai minhu rasulu wa anna xadima almustafa faaqa baaduhu alayhi rida walxaq fihi aqulu. Huwa ibnu dhuka wal awliyaau kawaakibun madat sanaahu ma araau ufoolu. Lahu qadamun taalu ala alxurri kullihim wa miqdaaruhu fawqa aljamici jalilu. Fama lil xadimi albarri min ahdi aadamin ila alyawmi fi kulli alkiraami masilu. Bi tafdilihi sarix wala taxsha munkiran fa lil munkirina la yaqumu dalilu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Tuuba, yéen ñi daje ci bërëb bu tedd bii di këru Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, nu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, ànd ak ñaan ak ziyaara ak ndokkeel, di jiital ci kàddu yi ñaanal Sëriñ Muntaqa, alxalifatul aam li taifatil muridiya, yàlla na yàgg sunu kanam te wér, ba naal yi mu sumb yépp mu àggale kook sagoom te ànd kook taalibe yépp. Nu ngi nuyu kilifa jataay bi di Sëriñ Moustapha Mbakke, Alxaaji Moustapha, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, moom Cheikh Mouhamadul Fadilu, moom Cheikhul Xadim. Di am mbégte lool ci feggoo ak moom, waaye di tuub tam ci kàddu yi ak toogin wi. Jataay bi daroori ya la mënta ñàkk rek, waaye nu ngi koy tuub bu baax Mbàkke, di la ziyaara, di la sant, di la gërëm, di seereel mbooloo mi sunu diggante ak moom ci jàpp gum nu jàpp, def nu comme njabootu boppam. Muy nit ku yiiw, nit ku bëgg Sëñ Tuubaa te wóolu ko, nit ku woyof, nit ku neex a jaxasool, nit ku tabe. Lii ñuy seere nag lu ñu xam la ci moom, jaxasoog moom, ndax àgg nañ ci saa buñ tegee tànk Tuubaa danañu dem ci màkkaanam ziyaar ko, nekk ak moom as diir. Saa bu tegee tànk moom jëmam ju tedd ji Dakar, dinañu wax fi mu nekk nu fekk ko fa. Loolu ku la boole ci boppam moo la koy may. Ba bërëb bu tedd ba di Màkkatal Mukarrama, saa buñ fa déggee day wax lu ngeen nekkoon bàyyi leen ko, ñëw wettalikoo ak man ci jataayam, te loolu ñépp a ko mën a seere ci moom. Soo ñëwee du la jàppe ab taalibe kese ni moom nga, dalay jàppe rek alalu Sëñ Tuubaa nga, te moom li mu am lépp sëriñ bee, teraangaam, mbaaxam, guddi ak bëccëg dala koy wan. Jataay bi muy toog, ndab li muy xéewloo sax ñoo koy bokk. Loolu woyof la. Bu nu déggee fii day wax bul fanaani fenn, ñëwal fanaan ci nun. Muy nit ku baax, di kilifa goo xam ne gu neex a ñimeñ la, te mate sëkk li mu doon ci taxawaayam. Yal na Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram, yàggal lool taxawaayam bii di taxawaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fadilu uuf na rakkam yépp. Ñu ngi koy nuyu, jaar ci moom ziyaara mbokkam yu baax yi, Sëriñ Mamor Mbàkke mu sëñ Moodu Moustapha Fadilu, nu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Beral nuyoo sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit di sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine. Mën nañoo wax ci moom lu bari ndax bokk nañu benn néeg weer ak juróomi fan. Kooko bokkal néeg rek di nga xam dara ci moom. Màkka gi ñu junju léegi, mu demoon ca 2016, ba mu ñëwee Màkka ñoo bokk benn néeg, man ak moom ak ku ñuy wax sëriñ Basiiru Jenn, mu ngi fi, yàlla na fi yàgg te wér, ak ku ñuy wax sëñ Mor Talla Sekk, wàcc na liggéey, yàlla na ko yàlla yërëm, ak ku ñuy wax sëñ Buso Maram, di sëtu sëñ Busoobe, ku ne miin ko ci jataayu sëñ Basiiru Abdul Xaadir. Ñun ñii ñoo bokkoon néeg ak sëñ Sërif Buso. Kon am na lu ma xam ci moom. Ñu naw ko lool, nawe ko boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam. Nit bu ko yàlla mayee xam-xam ba noppi, xam-xam bi mu jëfandikoo ko, kenn gënatu ko. Lu wax ji bari bari, kenn gënul sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa di, ndax am na xam-xam te jëfandikoo na xam-xam. Te Cheikhul Xadim mi nu yaakaar daa wax ni: innama ijlaalu aalimina amil ijlaalu rabbil arshi fii ma qad nuqil. Nit su amee xam-xam, jëfandikoo xam-xamam, ku ko màggal, màggal na borom aras. Lu ko nit defal rek, mu ngi mel yaa ngi koy defal lislaam gépp. Loolu mooy wormaam. Kon soxna Muslimatu Mbàkke bintu Alaaji Baara, bañ ko xamee léegi léegi mu egg fanweeri at, booba mu nga Dakar ca caaro yi. Muy nit ku baax koo xam ne nii la mësa mel, lu baax képp a ko ñor, lu baax képp a ko yitteel. Yàlla xam na ko, bi ma wooyee ni ma dama am bis bu mag, bëgg nga waxtaanal ma ci mbokkoo, ñu koy amale ci biir kër sëñ Tuubaa gi. Bis bi dama am ko ma xalaat, gis taxawaayam ci diine, gis li mu jariñ yoon wi ci xam-xamam, ci jotam, ma xam ni yell na lool te rafet, ñu delloo ko njukkal. Ndax Sénégal yi miinul defal nit teraanga bi muy dund. Bala ñu laa defal dara rek, nekkoon na fi ku baax la woon te am xam-xam. Mu ni nag damaa yéene defal ko teraanga, woo mbokk yépp, sargal ko, wan ko ni li ngay def nun la waroon nga taxawuñu ci, te yombul. Bari na sëriñ boo yaakaar tey du joxe benn masala. Tey bari na sëriñ boo yaakaar sa digganteeg yàlla du la wax benn masala, amul lenn lu muy jariñanteeg yow lu dul rek nga ñëw sukk jox ko àddiya, dem mu dem mu ñaanal la. Sëriñ Moor ñaata la gindi ci yoon wii, ñaata la gindi ci lislaam, ñaata tëdd seen kaw lal mu jariñ leen ci xam-xamam bu rafet, ñaata la dimbali ba ñu xam seeni faraid, ñaata la dimbali ñu xam seeni waajibaat. Loolu kon lu yell la Mbàkke Bàlla nga def ko. Moo tax ñu sawar ci lool wuy si la. Sëñ Moor ñépp a ko ameel cant. Sang la fi ñu nekk Màkka, yàlla xam na ko. Su julli jotee mooy soññi ñépp, moo nuy jiitu ci jullikaay bi soññi ñépp. Fi ñu logé woon ci sunu hôtel ak dem ca xurum ba, dox bi rek mën naa jël 40 minutes jëm une heure de temps, wallahi lazim. Waaye tunnel bi lay topp, lu mu guddi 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 day bëgg a ja jullee jee ca biir xurum ba ngir fonk diine, farlu ci lool, jox ko yitteem. Fajar dina ko fekk taxaw bu yàgg di ko xaar, dinu jiite julli, nangul dara lu ñu fawe ci diine. Te li ma gën a yéem ci sëñ Moor, woyof ji ni xam-xam bi tollu gisu ko, woyof rek. Li ma gën a yéem ci sëñ Moor, bëgg gi sëriñ Touba, ndax loolu nag mooy qualité bi gën a rëy, bëgg sëñ Touba. Ginnaaw bi mu ci bokkee ci wàll yépp, di sëtu boroom saam, di sëtu maam Cheikh Anta boroom Daaru Salaam, gisul lenn, taalibe rek la gis. Dañuy toog léeg-léeg ci biir néeg bi ci Màkka di waxtaane sëriñ Touba ba fajar, mu ñu ciy soññi taalifi sëriñ Babacar Jaxate yi, taalifi sëñ Musaa Ka yi, waxtaane sëriñ bi ba fajar.
Léeg-léeg sax nga gis ko mu daanu, xéewal yi di tuuru, muy jooy ngir bëgg sëñ Tuubaa. Moom sëñ Moor, maa ko mën a seere, maa ko dund ak moom weer ak juróomi fan ci benn néeg. Génnul daray sëriñ Tuubaa, sëriñ bi rek la bëgg. Génnul daray diine, xam-xam bi mu am da koy jëfe di ci jariñe guddeeg bëccëg. Kon def nga ko fi nga ko war a defee. Soxna Muslimatu, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Defal nga ko koo xam ni yoonu murit yépp a ko amel cant. Defal nga ko sëñ Muntaxa Basiiru, defal nga ko sëñ Moustapha sa mag ji toog, defal nga ko Alaaji Baara Fàllilu, defal nga ko sëñ Abdou Samad Soyibu mi nga xam ne daa yëkkati biyee ni ko faaw nga dem Màkka. Yii moo rafet. Kon thème bi nga bëgg nu waxtaane ko, lii feeñal na ko, moo di mbokk. Mbokk mooy koo xam ni yéen a bokk lépp. Sëñ Bay Jaxate dani mbokkay ki bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk, muy say caabi ngay gaalam. Déggal wax bi: mbokkay ki bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk, muy sab caabi ngay gaalam. Koo bokkal, Yàlla boole leen mbokk, da ngeen a war a bokk xol, bokk pas-pas, bokk yéene. Kenn mënta dem bàyyi moroomam mi mu bokkal. Loolu mooy tax kon muy sab caabi nga dib gaalam di ko ubbi. Yow loolu nga wane tey, Yàlla na yàgg Mbàkke Bàll. Nu ngi nuyu rakki sëñ Mamor yi ànd ak moom yépp. Gis nañu sëñ Fàllu, sëñ Seexuna, sëñ Abo Gànnaar, ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu. Ndax sëñ Mamor, ku ko teral, teral nga ëhlu Mbàkke gépp, teral nga képp kuy murit, teral nga képp ku bëgg xam-xam te ciy dox. Ñu ngi nuyu soxna Bintu Mbàkke, di doomi sëriñ Seex Mbàkke, di doomi sëriñ Moor Mbàkke doj. Ma xam seen kër, baayam 94 la fi jóge, dama fa daan màggalee lu yàgg, xam seen kër, xam-xam rek a leen ñor. Léegi la yónnee doomam jële imam Gay ni ko neel sëñ Ablaay soppeem laa. Maa ngi nuyu soxna Aji Silla, sama soppe la bu dëkk fii Touba. Fu ma dégg dina dikk ak jëmmam, dikk ak teraangaam. Yàlla na ko Yàlla sagal ci barke sëñ Touba. Maa ngi nuyu sëñ Abdul Xaadir Faal, ndaw la waaye xam-xam képp a ko ñor. Sama groupe soppe yépp moo ko jiite. Dafa dagg yitteem jóge ba Ndakaaru dikk, lépp ngir sunu jëmm. Nuyu boroom xam-xam yi fi fekk, waaye beral nuyoo directeur bu baax bii nga xam ni murid saadix la, muy sëñ Alioune Thioune gal doole. Mu ngi nii, mooy directeuru Lamp Fall. Am na sax ko wax léegi ñi mu fi yebal, moom moo ñëw, moom moo ñëw ànd ak délégation ngir oyofam, ngir bëggam sëñ Mamor, ngir xam sëñ Mamor liggéey bi mu def ci télévision ak rajo. Moom moo dikk ànd ak une forte délégation. Su yónnee woon mu doy, kii kilifa la gu mag, waaye jëwrin moo ñëw ànd ak jarbaatam sëñ Ibrahima Gueye, ànd ak sëriñ Ndiim, def délégation bu takk. Ñu ngi siyaare sëñ Mor Talla Kan. Dikk ni duma cof bis bi, ndax sëñ Maam Mor ku ko tuddee bis rek man nga ko tuddee, ndax li mu représenté seen diggante yàgg na. Am na ku ko wax léegi, sëñ Maam Mor ba muy jàngale diine kenn defu ko, kenn defu ko. Waxkat yépp ak waxtaankat yi, ba sëriñ Maam Mor di jàngale diine kenn defu ko. Muy jàngale ni ñuy jullee, di jàngale juum yi nekk ci julli ni ñu koy réparé, di jàngale ni ñuy laabe, ndax soo laabul doo am dara ci diine, laabay jiitu. Muy jàngale ni ñuy laabe, di ko wane ci télé bi. Ba tey boo duggee ci YouTube da ngay gis vidéo yi ba tey des fa. Loolu mooy jàngale diine, di wàcc sur le terrain di ko jàngale. Loolu du tey. Ànd kook moom sëñ Alioune Thioune mii moo tax mu sagal tam bis bi, def délégation bu am solo dikk fekk si bis bii ñuy sargale sëriñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine. Yàlla na yàgg. Mbokk yi, mbokkay lépp. Soxna Maam Faati Mbàkke, Alxaaji Baara teew na, ñu ngi koy nuyu. Yéen seen baay moo wane yoon wi, Alxaaji Baara. Xam nga nu mu ko wanee? Parce que bi mu jotee ci xilaafa gi, xeebul kenn, dani mag a tax yëf yi dox ba agsi ci man. Luñ doon moom jeex na, lu ñu bokk fi des nañ ko waxtaane la wax. Luñ doon moom jeex na, mag ñi dem nañu, maa fi mag nag ci sët yi, lu ñu bokk fi des nañ ko waxtaane. Dama leen a Mag rek mu agsi sama loxo, mën naa dox ba agsi seen loxo, kon nañ ko bokk ànd ko rafetal ko. Alaaji Baara Fàllilu ñaata la xettali ci kàddoom gu rafet ga? Nee na sama kàddu ku muy xeetali dinaa la xettali. Ñaata la dimbali ci numéro téléphone? Sama téléphone bii su dee sama koy woote nga xettali ko, dinaa la xettali. Ñaata la dimbali ci signature am? Ñaata la yóbbu Màkkatal Mukarrama ci wërsëgam? Dama toog keroog ak mbokk mu baax moo xam ne douanier la, kilifa la ci Dakar. Mu ni ma dafa am benn patron boo xam ni dafa yoral ay employés am, war leen a fay, fekk Tabaski di jot. Xam nga léeg-léeg nga gis patron bu xaw a saay-saay, yor xaalis bu bare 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 bari, nit ñi di la liggéeyal te doon jox seen àq. Tabaski dëgmal si, mu war a fay employé yi, bàyyi ba mu des semaine ñu war a jëndi xar, mun leen dem naa banque mais viré guñu sama xaalis, mënuma leen a fay lu dul après Tabaski. Ñooñu jaaxle, am ko dem jooy ko Alaaji Baara Fàllilu. Xool leen kilifa googu ni mu toll, Alaaji Baara Fàllilu. Mu woolu patron bi mu ñëw, mu ne ko ñii da nga leen a liggéeyloo ba weer wi dee, ñu bëgg a Tabaski, nga ni doo leen fay. Mu ne ko Mbàkke, damaa warta jot xaalis bi léegi, xam naa fii ak semaine laa koy jot. Alaaji Baara ni ko waaye fii ak semaine di nga jot xaalis bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaata nga war a fay seen masse salariale? Mu wax ko lu takk lu mat ay millions yu bari. Mu ne ko kon maa koy génne fay ñëpp kenn par kenn, waaye yaa ma yoreel bor. Waxal lu leer nañ ñi nag, mën nga koo séqal, dinaa fay ñëpp ñu dem jënd liñ ci waroon a jënd ngir bañ a tas yaakaar. Yow mi leen war a fay nag, ma may la semaine nga fay ma sama xaalis, signal fii. Mu signé. Alaaji Baara génne valise bi mu yoroon, malet xaalis bépp, mu fay ñëpp kenn par kenn ba ñu mat. Xoolu ci kii fii la bokk, xoolu ci kii jullit la, ñëpp la fay. Patron ba tiit, xam ni dafa naroon a def njublang te ñimew koo def Alaaji Baara. Ca ngoon la ñëw ni ko Mbàkke, jëlaat naa xaalis bi am, daal koy fay. Loolu yërmande la, loolu yërmande la ak mbokkoo. Sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne sëñ Maam Moor xam sa diine moom rek la yaakaar, ndax daa fekk baayam ñu tuddee ko Sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Moor Soxna 1934 la fi jóge, ci la génn àdduna. Bi muy dem baayam xàmmeegul, ndax 33 la baayam feeñ, un an la am booba. Mu tudde ko Sëriñ Abdul Xaadir, sédde ko ko. Ku mës a gis Sëriñ Abdul Xaadir mu sëñ Tuubaa, gis Sëriñ Jiili Gànnaar ci wetam, ku ko mës a gis laa wax. Bari na lu nit daan sàkku ci moom, ci moom la koy jaarale ay ñaan ak lépp. Moo daan taxaw ci wetu sëñ Abdul Xaadir, takk ndiggam, gëm ko lool. Sëñ Moor nekkaat ci loolu. Sëñ Abdul Xaadir ku ne xam na ni moo njëkk a cëral Alaaji Baara cëram bi. Ah, sëñ Abdul Xaadir moo njëkk a cëral Alaaji Baara cëram bi, ndax moo ko daan xëcc, mu koy defal lépp lu jëm ci wàllu kaaraange, ci wetam la daan nekk. Ba sëñ Abdul Xaadir ne ko Alaaji, bég naa ci yow te Sëriñ Tuubaa dina bég ci yow. Loolu topp na Alaaji Baara. Keroog bi sëñ Abdul Xaadir di dem Màkka 1976 ba tey maa ngi ci mbokkoo, bari na ñu mu àndal ci délégation bi. Ku ñuy wax sëñ Mamour Seck ci la bokk, ku ñuy wax sëñ Daam Jatara ci la bokk, ku ñuy wax sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke, sëñ Seex say son yi bu ci la bokk, ku ñuy wax sëñ Ndaam Atta ci la bokk, ku ñuy wax sëriñ Mouhamadul Habib mi tey xalifa sëñ Abdullahi borom dër bi ci la bokk, ku ñuy wax sëñ Baaxir Buso ci la bokk, ku ñuy wax sëñ Matar Buso, sëñ Mbàkke Buso ci la bokk. Sëñ Abdoulaat boole ci Alaaji Baara ci délégation boobu. Keroog bi ñuy dem dane Alaaji Baara su ma ko sama jot ak sama wér mayoon, maay gunge sëñ Abdul Xaadir, man sëñ Abdoulaat, ndax fi ma ko teg ci sama jëm. Comme mënumaa dem nag, dama bëgg ngeen gungeel ma ko. Màkka bari na fitna, bari na raj-raj loo, nanga ma ko saytul ba dara bu mu ko xoos. Su demee ba ñëw te dara xoosu ko, li nga bëgg yow Sëriñ Tuubaa laa koy wax te dina ko def ci yow Alaaji Baara. Alaaji Baara taxaw dem taxawu sëñ Abdul Xaadir fépp fu muy jaar ci aj Màkkaam 76, te sëñ Asan Buso ci la bokkoon, ca la des. Ah, loolu yàgg na. Kon sëñ Abdul Xaadir cër ba mu defoon Alaaji Baara xamuk mbokk ak lu ko rafetal, bi mu ñëwaatee mu jël doomi sëñ Abdul Xaadir, sëñ Basiru Abdul Xaadir, def ko porte parole. Lii ba tey ak mbokk lay feeñal, te nit mënta ëpp mbokkam. Sëñ Tuubaa dafa tënkuk mbokk ci ay wax, dani.
Nit man ngaa gën say mbokk, loolu am na ci mbokk mu ne ku leen gën, waaye mënoo génn say mbokk. Nit man ngaa gën say mbokk, waaye mënoo génn say mbokk. Ni nit man ngaa góorgóorlu ba ëpple say mbokk, waaye mënoo ëpp say mbokk. Daal ni nit mën naa góorgóorlu ba raw ay mbokkam, waaye su xaarul ay mbokkam doxinam du rafet. Dañ càmbar wax jooju, ñetti wax la de. Nit mën ngaa gën say mbokk, waaye mënoo génn say mbokk. Fi mu ne sëñ Mamor, man nga ni kenn gënu ko ci Mbàkke gi, waaye nag mënu koo génn de. Ndax boo waxee ñu ni maam Cheikh Anta ak Maam Mor Jaaraa ko seex, kon génnul ci Mbàkke gi, ci la bokk. Nit man ngaa gën say mbokk mi mënoo génn say mbokk. Sëñ Tuubaa ni man ngaa ëppale say mbokk, loolu wërsëg a koy def. Man ngaa ëpp wërsëg say mbokk, man ngeen a ëpp xam-xam, man ngeen a ëpp alalu àdduna, waaye mënoo ëpp say mbokk. Ndax ko waxee danaan ci mbokki diw yi la bokk rek. Mu ni nit man ngaa raw say mbokk, waaye soo leen xaarul sa doxin du rafet. Ndax koy wax daal ni xanaa du diw, ah moom de li muy baax baax ak alalam ju bari ji, mbokk yi kenn du ko seeti, du seeti kenn. Te Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar, ku ko gën a fonk mbokk ñun xamuñu ko. Sëñ bi daa ami mbokk di. Léeg-léeg nga gis ab dof buy wax wax joo xam ne waxi dof rek la. Yàlla ku mu sàkk ku nekk tànnal lay mbokk, sëñ bi daa ami mbokk. Maam Mor Jaara magam la, borom saam, ndax ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, mbokk Maam Jaara borom Poroxaan, ay mbokk lañu. Maam Mor Jaara sëñ bi da koo fonkoon lool, di wane ak mbokk. Daana toog Maam Mor Jaara di ñëw di seet si sëriñ bi. Bu sëñ bi yëgee ni Maam Mor Jaara tàbbisi na ci kees gi, day wax mag ñi nañ defar gaaw ay toogu, ay basangi romb jaan, bu ñëwee toog ci kaw. Dem na ba mujj gi mu ni ko toogal ci kaw, ma toog ci suuf. Maam Mor Jaara ni ko mukk Mbàkke, maa la ëpple ay at, waaye li ci yow coobare sunu borom la, nangul naa la ko. Du ma yaafus, waaye yow Yàllaa la def lim la def. Du ma toog ci kaw ngay toog ci suuf, donte maa la ëpp ay at. Sëñ bi ne kon nan ànd ñun ñaar toog te bàyyi toog gi noonu. Noonu la ñuy mujj def, loolu waruma la. Sëriñ bee waxoon nañuy woowee Maam Mor Jaara magi mag, mooy magi sëñ Tuubaa. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ni sëriñ Tuubaa moo ni ko bi mokkalee alxuraan, Maam Mor Jaaraa ko déglul alxuraanam. Sëñ bi daa ami mbokk. Sëriñ Mbàkke Kajoor mii maami soxna Binta male, ndax sëñ Babacar Mbàkke tax ma bokk ak sëñ Abibu Mbàkke lépp. Sëñ Mbàkke Kajoor wéejur la ci sëñ Tuubaa, ndax mook sëñ Abdul Xaadir ak Maam Mor Anta Sali ñoo bokk benn wéejur di maam Balla Aïssa mi caatu maam Maara. Mais gis ngeen li ci xew, Sëriñ Tuubaa moo wax sëñ Mbàkke Kajoor ni ko Yàllaa ma digal ma lay laaj conseil. Wa saawirhum fil amri, moo tax yenant bi sax Yàlla dani ko danga laaj conseil, buñ la joxee ay xalaat nga concerté wu ba noppi, xoolal ba gën a jub ci yow ngay ànd rek man wakkiirlu ci man ma téyel la ko. Kon sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Tuubaa ni ko Yàllaa ma wax ma tànn la comme conseiller, te li nga may wax ma koy jëfandikoo. Bari na ñoo xam ne xamuñu ni sëñ Mbàkke Kajoor moo ni woon sëriñ bi sa yoon wi dénk ko maam Cerno booy dem. Noonu la demee. Maam Cheikh Ibra Fall def ko buntu yoon wi, ndax bam lay topp ak pastéefam. Maam Cheikh Anta féetale ko Daaru Salaam may ko ko. Yooyu xalaati sëñ Mbàkke Kajoor la, sëñ bi dëkk ko nangul. Bi sëñ bi nekkee fii Touba, sëñ Mbàkke Kajoor ñëw fi seet si ko tey rakki baayam. Sëñ bi am fi ñeenti kees, dani ko ñeenti kees yépp dootuma ci fanaan man sëñ Touba, ndax bu fi Maam Mor Anta Sali ñëwoon duma bokk ak moom benn kees ngir sama wéejur la, te wuutalewu ma leen ndax yéen a bokk baay. Ni ko benn néeg bi def ko néeg booy noppaloo, benn néeg bi def ko néeg booy fanaan, benn néeg bi def ko néeg booy ñaane tamay ñaanal, benn néeg bi nanga ci recevoir say gan. Ñeenti néeg yépp lew na la, dootuma ci fanaan man sëñ Touba. Dafa génn kër gi, këru Tuubaam gi, bagage yi keroog dañ ko koo jëlal, mu ñëw fii daaray kaamil nekk. Booba sëñ Mandumbe Xàbbaa na ko dëkke, mu jox ko sëñ Touba.
Kon sëriñ bi nii la fonke woon rakki baayam. Boo xoolee mbokkam yi seen ànd bu rafet bi, xoolal diggam ak sëñ Mbàkke Buso ni mu defee, xoolal diggam ak sëñ Abdou Dia Mbàkke Diyooli mi nga xam ne doom la ci moom niñ mu defee. Sëñ bi daa ami mbokk. Bi mu nekkee gànnaar mbokk yi fekk ko fa, dafay jël ay doomam ak doomi magam ñu bokk benn néeg. Sëñ Moor Soxna mi maamam benn lal la daan bokk ak sëñ Moodu Moustapha, ñoo bokkoon lal. Sëñ Abdou Dia Mbàkke Diyooli ak sëñ Fàllu bokk lal. Am na ndab lu ñu daan séq ñoom juróom-ñett, ñu koy wax ndabi gor yi. Ñuy liggéeyandool sëñ Touba, mu leen di gërëmandoo. Ku nekk li war ci yow sëñ Touba koy def. Loolu ak mbokk la feeñal. Yàlla nee na ëllëg damay laaj ak mbokk. Yaa ayyuhan naas taqu rabbukum inna taqu rabbukum allazi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaan wa taqu llaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Yàlla day ëllëg mbokk da koy laaj, ndax moo programme ci ñun ak mbokkoo. Hadisul qudsi wax ni bi Yàlla bëggee wàcce ak mbokkoo, bi mu ko sàkkee da koo bàyyi ca aras, mu nar koo wàcce. Mu ne ko soo ma wàccee daal di jooy, damay bañ ñu dog ma. Sunu boroom ni ko su ma la wàccee ku la dog dinaa ko dog, ku la jokk ma jokk ko, ndax dama laa jële ci sama tur, dama laa dagge ci sama biir tur. Ndax rahim ci la dagge rahma, ci la dagge ak mbokk, ci biir turam ci la Yàlla dagge ak mbokk. Ni ko kon ku la dagg ma dagg ko, ku la jokk ma jokk ko. Kenn tànnalul sa bopp mbokk yi ngay bokkal, kenn tànnalul ko sa bopp. Yàllaa koy tànn ni diw ak diw ñooy bokk seenu mbokk. Kon soxna muslimatu def nga lu rëy. Li nu gën a neex nga jël bis bi dara jaale ko sëñ Abdul Karim. Maa ngi gis léegi sëñ Galas Jatal bu baax ma ta rafet xam-xam, mu wóor ni sëñ Abdul Karim a ko fi yebal. Loolu mooy dundal ak mbokk. Te wóor na ma bi nga ko waxee sëñ Abdul Karim xolam sedd na guyu. Lam lay wax mooy loolu rafet la, sëñ Maam Moor yelloo na loolu. Yoon wee ko amel cant li mu gind ci yoon yi, su leen bàyyi woon ñu dévier. Bi doomam ji di jàng léegi alquran, ñun ñëpp la sunu xol yi sedd guyu. Kon yow yaa ngi ciy bay sa waar, yaa ngi yëkkati jàmbaar, yaa ngi yëkkati boroom xam-xam bu jëfandikoo xam-xamam, muy sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine. Yaa ngi jëfandikoo jokk koo xam ni Yàllaa nu digal nu jokk ko, Yonent bi digal nu ko, Sëriñ Tuubaa digal nu ko. Lii mooy yoon wi, lii moo rafet. Ñu jàppaat sëriñ bi, ndax sëñ Maam Mor kat man li ma xam ci moom mooy ginnaaw xam-xam bu rëy bi ak woyof gi ak mbaax gi ak teggin gi, bëgg sëñ Tuubaa ba jeex. Lu ko waaye defal sëñ Tuubaa nga ko defal. Te sëriñ bee mata am kat, dañ bay Jaxate dani mboolem lu nit mën a am lum rëy rëy safuma, ndegam amoo kii fi Tuubaa am gi xeeb naa ko. Mboolem ku nit mën a gëm, gëm Bàmba moo gën a wér. Man ku gëmul Bàmba mii gëm kenn yéem naa ko. Te sëñ Tuubaa nee na ku nekk li nga baax la rek laa bokk ak yow. Kon rawatina nag koo xam ni mbokkam la ci deret ba noppi di mbokkam mu baax, nga xam ni li muy yëngu lépp lu baax la, ci xam-xam rek la yëngu, ci tasaare njàngaleem sëñ Tuubaa képp la yëngu, ci jël téere yi sëñ Tuubaa yi di ko leeral képp ci la yëngu. Kon li nga def, def nga lu rëy rëy rëy, jokk nga ak mbokk. Ah, ñu gën a góorgóorlu, ndax léegi li xew kenn xamut lu mu doon. Bokk ak nit li ngeen bokk, war koo yëkkati da koy xeeb ngir ran ay am ami àdduna. Loolu de taalibe yi sax war na caa nekk, waaye sang waru caa nekk. Nit day tiitaroo mbokkam, nit mbokkam képp la am. Nit dafay tiitaroo mbokkam, rawatina mbokk mu baax moo xam ne ci lu baax lay yëngu, ci lu baax lay dox, ci lu baax lay yéene. Waaye léegi lii xew nga xam ne kenn xamatul kenn, xaalis képp la ñu jiital. Yow de xam nga lool dalu la, ndax bi ngay tudde bis bi di ko sargal, jël ci sa wërsëg def lu mel ni tànn këru sëñ Tuubaa gi, yow de loolu dalu la. Ngay gis ñoo xam ne tey li ñuy def lépp ci ku siiw ak koo xam ne àdduna yi kese lay doon, na nekk nitu àdduna képp moom la ñuy defal lu mel nii. Àgg nañu ci léegi ka ngay yëkkati mooy koo xam ni politicien lay doon, political rek ñu teg la ca kaw, wala koo xam ni mbërum làmb la.
Sëriñ Tuubaa noon na wax jooju ngeen di wax ci làmb ji, ndax xam ngeen lu muy firi? Sëñ Mbay Jaxate ni ko bëgg nañ koo xam. Làkk dem na kóoni, bàgg war na mbaam, wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taal yi, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Sëñ Tuubaa ni ndax xam ngeen lu muy firi? Ñu ni ko Mbàkke bëgg nañ koo xam. Sëñ Tuubaa daal di wax ni làkk dem na kóoni mooy ku tëdd tawatuk dee, lu ngeen yaakaar ni mën na koo faj ba ngeen indi ko day gën a gaawal ak deewam, loolooy làkk dem na kóoni. Daal ni waxi mag dem na ndañ taali mooy ku ruwam rot, ñi ko bëgg ak ñi ko bañ ñooy daje ci benn baat, na génn kër gi dem ci armele. Bàgg war na mbaam mooy ku génn àdduna ñu teg ko ci kaw jaagam, wodde ko 7 mètre perkaalam, laxas ko ci jëme ko ca sëg ya, loolu mooy bàgg war na mbaam. Wuré wa dem na këng mooy bu ñu suulee ba ku nekk rocce loxoom, ku ne da ngay xool noo faxasoo képp, lu waaye doon jaay léegi mu lamb, bu ñëpp nee wëriñ nga des ak borom bi, loo liggéeyoon léegi nga jot ci yoon bi. Lii la sëñ Tuubaa jàngale. Mbaax googu rek moo tax bu yàggul maa ngi dem Amérique ci ay conférence, daje fa ak sa rakk ji di sëriñ Galas Amina, wax naa ko lu mel noonu. Nee naa ko yow kat yeex naa xam ni nga demee ak soxna Musli, waaye soxna Musli li ma xam ci moom mooy bëgg diine tasaare ko rek, te lii wane na ko, lii nga defal sëñ Moor. Sëñ Moor yàlla na yàgg, yàlla nga yàgga ndokkel, sunu borom defal la fan wu gudd, lu la waaye defal defal na ko sëriñ Mamor Jaara borom saam. Te Mamor Jaara nag wax jee bari waaye kenn du moom de. Ma ni wax jee bari li ñuy wax waaye sa maam kenn du moom, sëñ Mamor Jaara borom saam. La sëñ Moodu bu sa waxoon rek, nee na tey gaafuk tàgge moo xëy di ma tàgge, te bi may tàgge rongoñ jaa ngi rot ba toll ci dënn bi. Mu ni ma tey ñàkk nañu fóore daara yépp, moo nekkoon Mamor Jaara borom saam, moo nekkoon fóore daara yi.
Ñu koy ndokkeel bu baax ci teewaayam fii ci lii nga xam ni mel na ni yàgg naa wëndeelu ci xel yi, waaye ban xel moo ko waroon a génne, waaye Yàlla bi mu koy dogal mi ngi ko dogalee ci soxna Muslimatu Mbàkke mu Alaaji Baara mu soxna Aminte Géy. Te xew-xew bii muy sargal jëmm joo xam ne doomi yoon wi la, sëtëb Sëriñ Mor Soxna Mbàkke la, ci ni nga xamee ne moom la ko sëñ Ablaye Diop Bichri waxee léegi, muy nit koo xam ne nit ku ràññiku la, muy Sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine boobu. Xawma la xam laa koy mën a waxee, xawma sax kinaaya xëy na loolu njàmbaar moo koy may nit, waaye bu toogoon denc li mu yor kenn du xalaat ci moom jëm ci loolu. Barki démb bi ma ci waxtaan ak soxna Musli, nee naa ko wax ci ab rajo di def fatwa ci Sénégal, Sëriñ Mamoor xam sa diine laa ko njëkk a déggee, te boobu man maa ngi xel ko booba baabu saani ci Jawharu Nafis doon lu ñu ñor lool. Mu mel ni booba xel yi daal lëmu ci dégg ko dafa jafe. Baabu saani booba daanaka boo ko waxee sax dañ jàpp na ay caaxaan ci nga nekk. Sëñ Mamor nekkoon ci Lamp Fall bii, booba lay doogu ubbi daanaka, ñeme laaj yeeg tontu yi lool. Ñun booba ñu koy jàng di ko nafare ci moom, nga xam ne waxtu wi mu koy def duñ ko tardé. Kon sëñ Moustapha, ni ñu la xamee, xam sa njàmbaar, xam sa bëgg yoon wi, xam guñ xam ni nga bëggee mbokk, xam sa taalibe ci sa sëriñ bu tedd ba muy Cheikh Mouhamadoul Fadil, Nga xam ni yoon wi, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ne fi féetale waajur bu amoon 5 at, jox nga ko cër bi nga xam ne moom la yor, ndax yaa ngi koy xoolee waajuram, di ko xoolee Sëriñ Tuubaa. Waaye nag sa digganteeg Sëriñ Fall dara doxu fi, te man ma xam ci dara. Kon su Yàlla dogalee sunu mbokk mu baax mii muy Sëriñ Mamor, soxna Muslimatu Mbàkke mii nga xam ni xëy na Yàlla def ci moom ay ndog-ndog ci ñu ko ñi ñëpp di ko xamee, waaye ñi njëkk a jàngi ci yoon wi, soxna Musli ci la bokk. Alaaji Baara yebal ko, muy waajuram bu tedd woon. Alaaji Baara, man fu ma toog dama koy waxtaanee, ndax Alaaji Baara tey boo seetloo Sëriñ Fallu juróom benn leetar la, Sëriñ Baara juróom benn leetar la, Sëriñ Baara, Sëriñ Fallu mu nekk juróom benneelu xalifa. Loolu lu kiimaane la, loolu lu ma seetlu la. Te itam dara mayu ko nag lu dul bokk ci ba noppi xam. Alaaji Baara da cee bokk ba noppi xam. Bokk ci ba noppi xam mooy lan? Ndigal li Sëriñ Fàllu joxoon ay doomam, ne leen waa kër Sëriñ Tuubaa yi na ngeen leen bàyyi xel te fonk leen. Alaaji Baara taxaw ci taxawin woo xam ne doy na waar. Doomi Sëriñ Tuubaa ji di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moom ku ne xam na diggam ak Alaaji Baara. Alaaji Baara bañ na ko ba ajuma fu mu mas a nekk 10 heures du ko fekk ci këram, ma nga kër Sëriñ Abdul Xaadir di ko waajal, jël ko yóbbu ko ci jumaa ji. Bu Sëriñ Abdul Xaadir kàbbaree dana kàbbar ni moom, waaye da nga xam ne Alaaji Baara mii mi ngi teewlu julli gi, waaye mi ngi teewlu wala imam bi ngir bëgg dara bañ koo laal. Moo tax it ñaan yéen ko doon ñaanal, Sëriñ Saaliwu Mbàkke ñaanal ko ko, ne ko Yàlla nga doon sa maam ci ànd gum ànd ak moom, dawalal ko. Xam nga sëtub Sëriñ Tuubaa bu toll noonu yor laa bu fas, te Alaaji Baara nee dem nañ ba ci ab dëkk, Sëriñ Saaliwu Mbàkke ne ko wutal ma ndox ma yeesal sama njàpp. Fu mu dugg ñu ne ko amuñ ndox. Ñu ne Alaaji Baara ne fa sëñ fa Saaliwu toogoon, nee na ba ñuy gas teen ba ñoom fa lañ gas ndox ma di bëx bëxi. Nee na mu ñëw na sëñ bi waa lu tax nga ñaan leen set la ndox ñuy bañ nga leen joxam teen. Alaaji Baara moomu ba ko Sëriñ Saaliwu yeew yi dana ko Yàlla nga doon sa maam. Ba mu ñëwee sëñ Fallu dana ko mbaa ñaanal na la? Mu ne ko waaw, ñaanal na ma kay. Mu ne lu mu la wax? Mu ne def ne Yàlla nga doon sa maam. Mu ne kon nag jeex na. Loolu moom Alaaji Baara moo ko wax soxna Waalo mu Sëriñ Saaliwu Mbàkke ba mu koy jaale Sëriñ Saaliwu, ne ko sa toog, sama toogaay bii, sa baay bii moo ma ko ñaanaloon. Sëriñ Moustapha, soxna Musli nee na mi ngi lay sant bu baax ci initiative bi nga xam ne yoonu murit ñépp a ci bég, ndax kan la ñuy sargal ñu ne sëñ Mamoor xam sa diine, ñépp a ci bég. Soxna Musli bi mu ñëwee ci baayam bu baax bi sëñ Abdou Karim Mbàkke nga xam ne dafa ñëw ne ko yow laa darjaale bis bi. Ba mu ne ko ban bis bi nu muy demee, mu ne ko sëñ Mamoor xam sa diine laa ci sargal, dana ko ëskëy, ah loolu def nga lu ko mat. Daal ne ko kañ la? Mu ne ko alxamis la. Mu ne ko bis de bu ma saane jege ci man daana ma jaaxal, waaye bii bis moom du ma jaaxal. Jege na nag, waaye waroon nga ma ko teel a wax, ndax yow sa yow loo dugg dama ci war a dugg, ndax Alaaji Baara moo ma boole ak yow, te bam ju boolee ba nëga ni yaa ngi dox diggante bi te di ko taxaw, waaye nag du tee rek sama bis la. Mu ñor ko lool, séq ci ak moom lim ci séq ak moom tam leer ba nàññi. Moo waral suñ teewaay bii. Sëñ Moustapha, ñu xamal la ko, na nga xam ne Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu bég na ci soxna Musli. Benn bis dafa ñëw ci moom ba mu jóg di dem, mu di ko xool ba mu yàgg, mu ne ma jàmbaare gi de, daal ne ma ay tolof tolof rek, waaye ku doy ware gi nii, daal ne ku sëñ Baara préparé gi nii. Loola nag sëñ Moustapha, sa teewaay bii mën naa tekki loolu, ndax sa njàmbaar, sa xam sa bopp, bëgg Touba, bëgg waa Touba, xam sa bopp ba man na maa wax ni sa diggante ak Sëriñ Saliou xam naa ci lu bari. Ku sëñ Saliou ku la fonkoon la, Ndax lan? Sa xel mu rafet, sa bëgg yoon wi, sa ami teggin, sa xam yoon wi. Ndax man kat wax naa ak yow ba benn bis nga ne ma Serigne Saliou Mbacké amul moroom. Keroog ba may yuuxu ci sa saal ba, na nga ko waxee sax mënatuma ko waxee, ndax da nga ne ma Serigne Saliou du jëw. Lum lay wax day taxaw wax la ko, Serigne Saliou du jëw. Baat boobu sa mbaax la ak bëgg yoon wi ak xam ko, waaye nag dara waralu ko lu may sa waajoojee nga ne woon jàpp sa loxo yi ne ko jébbal laal sa bopp àdduna ak alaxira, mu ne la nangul naa la ko. Muy Serigne Fallou Mbacké mi nga joxoon sa bopp. Serigne Fallou Mbacké moom mii nga xam ne yoon wii tey fu mu àgg ci ak taalibe ca waxam jooje la jógee, ndax ni mu ko nettalee ku ne dégg na ko. Mbooleem ñi nga xam ne ñooy bokk yoon wi, sëñ Ablaye Diop Bichri wax nga ko, ak mbokk képp ku jàpp ni lu ñu war a woyafal la, xamoo dara. Am na ko mës a ñëw ci Serigne Saliou ne ko ndax Sëñ Tuubaa am nay bokk? Mu ne Yàlla dogal wutal koy bokk, te ay bokk ku ko amul looy am. Te itam humanité foofu la ko Yàlla tëral, ndax Yàlla lenn la fi mas a def: ku ñëw amul ndey ak baay muy Aadama, ak ku ñëw am baay te amul ndey muy Hawa, ak koo xam ne daa am ndey te amul baay. Loolu am na lu mu ci bëgg a feeñal. Moo tax yonent Yàlla Isaa bi ko Yàlla wàccee def ko noonu, mu dund fi 33 at, mu jële ko fi. Isaa am dara ju ne ci Yàlla, waaye Yàlla bi mu defee loolu ak nubbuwa ci wàllu bànnoo Israël la fi bëggoon a jëlee, ndax booba def nañ ko lu tax moom mënutuñ fee nekk ñoom di doon ay nubbuwa. Te Isaa Yàlla darajaal na ko ba ne wajihan fi dunya wa fi laaxirati wa min al muqarrabin. Ku am notable la ci man àdduna, notable la ci man alaxira, kon war naa mën a jur ab yonent. Yàlla def ko muy wa sayyidan wa xasuran wa nabiyan wa min as-salihin, mu doon ab sang, doon koo xamante ni bii du yëg bànneexu sëy. Xam nga lu ko du ko waral? Amul kenn ko war a juddoo waat ci moom, te bu kenn juddoo ci moom dana doon ab yonent bu dee góor. Loolu la Yàlla doon teet, donte dogal yépp ci moom la nekk. Kon sëñ Moustapha, soxna Muslim ne bëgg na ci sa teewaay bu baax a baax. Sëñ Maam Moor xam sa diine moom, xam naa ne lii Yàlla da koy doog a dogal, waaye mi ngi woon ci xel yépp. Hadihi al mubadara kaanat taduru fi jamii al uqul, walakin bi hamdillahi wa tawfiqi, Yàlla nga ko dogale soxna Muslim Mbàkke Mbàkke bi mu Alaaji Baara mi. Ndax Muslim fu mu nekk mi ngi xalaat lu jëm ci yoon wi, mi ngi ci xalaat loolaa ko indi ci lii. Dañoo wax ne xalaat nag bu fekkee nit ñaa ngi koy nàmm di ko nàmm bis bu set bu di ko feeñal dara. Ba tax na sëñ Tuubaa di wax ne nit ki bu dee xalaat ci Yàlla wenn waxtu moo kawe jaamu Yàlla ak at. Wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sanati laasim taa. Kon loolu moo waral jotaay bii tey. Kon sëñ Moustapha, soxna Muslim nee na mi ngi lay sant bu baax, nee na mi ngi lay gërëm sa teewaay bu baax, rafetlu na ko, ndax xam na ne njabootu Alaaj Baara lu mu nekk nga ne ci. Loolu mooy sa teewaay bi. Soofantaloo kenn, kenn koo xeebal mbiram amul, ñépp xam nañ ci loolu. Sëñ Moustapha ngay dem këram ñuy xéewlu, mu taxaw tiim di tibb comme ndongob daara di seppi. Kii yoon wee ko ñor, woyofaayam bii nag moo waral mu dis gann ci biir. Koo gis mu woyof moytul, ku diis la. Ñi nga xam ne ñoo gis la leen ñuy diis diislu, ñu woyof lañu. Ndax kat ku ne xam na ne bërigo, ku ne xam na ne bu diisee du yëngu, waaye bu fekkente ne dara nekku ci, boo ko bësee muy xarang-xarang yi. Diggante woyof ak diise gi noonu. Moo tax maam Seera Fall mas naa dem ci ak lakk ci njaareem, sëñ bi yebal leen ci dem leen fay lakk ga. Waaye nekk am na sëñ bi am na lu mu bëgg a feeñal. Ba ñu fayee lakk gi ba ñëw, sëñ bi ne ko lakk ga ni mu demee? Mu ne ko Mbàkke, lu woyof génn lu diis lakk na, lu woyof génn lu diis lakk na. Ana luy loolu? Woyof day tax a mucc, diis day tax a diig. Kon jërëjëf sëñ Moustapha, bëgg nañ bu baax a baax sa teewaay bi. Yàlla nga ko yàgg a teew ci barab yi. Sa worma ji nga yor te bëgg ci dundal yoon wi rek moo tax nga joxe sa bopp. Loolu lu baax la. Fonk nga diine, bëgg nga lu baax, sa taxawaay rafet na, Yàlla nga ko yàgg a taxawee. Sëñ Mamoor, li ñëpp bëgg nañ ci. Te it xam naa ne ab tàmbali la, waaye du fi yem. Moo tax soxna Muslim yi lii mu def, defal na ko mbokk yépp, defal na ko ñëpp. Sëriñ Muntaxa Mbàkke la ko defal. Kon Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di dalee nuyoo bi ci Cheikh Maodo Moustapha moom Cheikh Maodo Lamine mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Mu mel ni li Cheikh Abdoulaye Diop Bichri doon wax léegi feeñaan na ci jotaay bi, ndax ñaanoon na ñu xamal na ko Serigne Alioune Thioune mi nga xam ne mooy jëwriñu groupe Lamfal communication, daa bëggoon a seere ay kaddu ci Serigne Mamour xam sa diine, te mu amoon yéene nga seere ko, mu wàccewaat ay jéegoom. Kon loolu jikkoom moo feeñaat foofu. Sëriñ bi loolu jàngeewaat nañu ci bu baax a baax. Dañuy ñaan rek sunu boroom gën a guddal saw fan te gën laa dolli ak wér te dëpp la kàttan ba sa wayjur wu tedd bi yéene woon ci sëriñ bi nga àggale ko fa kaw wépp njort, tànd ko njaboot gi ak taalibe yi. Di nuyu bu baax sëriñ Maam Mor xam sa diine ci jotaay bu tedd bii nga xam ne moom lañu ko sargale tey. Di nuyu mboolem ñi mu bokkal sëñ Maam Mor Jaara borom saam ngir bañ a lim, waaye di nuyu mboolem ñi mu bokkal maam Mahram, waaye di jagleel nag nuyoo ak ziyaar ak cant ak ndokkeel soxna muslimatu moom Cheikh Modou Lamine ci jëf ju rëy ji mu def. Ndax sunu borom dafa dogal bi yéene ji rotee sëñ Maam Mor ci mën a jàngaleem, sëriñ bi Lamp Fall dafa am benn groupe bu ñu tuddee groupe Lamp Fall communication, lii xibaar fa lañ koy jaarale. Waaye ci mën a jàngale bi xibaar bi rotee mënoon na koo yor foofu, waaye yoru ko fa, da koo jaarale fi man. Loolu dañ ciy déggee ak mën a jàngaleem. Waaye di nuyu ñi fi teew ñëpp. Sëñ Aliou nag bi muy ñëw damay wax ne yitte ji rek moo ko tax a jóge Ndakaaru tey sëriñ bi, yitte ji rek. Ñoo ngi fa goddoo, ñoo ngi fa bàyyi ko ñett waxtu yu tegal fanweeri simili bi mu ak ci saal bi mënees naa wàññi ñi fi nekk. Waaye dafa ne sëñ Maamoor lépp lu ñu koy sargalee l'islam bépp lañu ko defal, yoonu murid bépp lañu ko defal, waaye rawatina man. Ndax léeg-léeg ñu sëkk ñoom ñaar ay waxtaan, mu am yu mu ko jund, léeg-léeg mu rote fi barab, mu ne ko yi daa mel ni mu def man la ko defal. Bi muy ñëw nag sëriñ bi ànd ak na ak sëriñ Alioune Badara Ndim mi nga xam ne moom mooy le responsable de la production bu Lamp Fall télévision, ànd ak sëriñ Abdou Lahad Thioune bu Lamp Fall Touba. Waaye bi muy ñëw it bi xibaar ba rotee dafa ne nañ fexe bu ku ko war a yëg na ko yëg. Moo tax bi liggéey bi tàmbalee mu joxe woon ndigal ne nañ ko def en direct ci rajo bi, joxe ndigal ci télévision bi ñu ñëw jël si ko. Ndax dafa ne sargal bi mel ni ñëpp war nañ cee jariñu. Kon sëriñ bi loolu ak laytaay la woon rek di jotal nuyoo ci sëriñ Abdou Karim moom Cheikh Amadou Fadel mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, di ko jaare ci sëriñ Fallou Jatara, waaye di nuyu sëriñ Abdoulaye Diop Bichri ak mboolem mbokk yi. Loolu ak laytaay la woon rek ci jotaay bi. Su ko defee dañuy jébbal kàddu sëriñ Aliou mi nga xam ne moo am yéene seere ci sëriñ Mor xam sa diine, kàddu yoo xam ne ci moom la ko jëmee ngir jëmmi sëriñ bi rek tax mu di ko seere. Kon su ko defee incha allah ñu déglu kàddu yi, bismillah.
Rek rek rek. Bismillah rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Ñu dugal nuyoo ci suñ nuyoo ci seen nuyoo boobu di nuyu Cheikh Moustapha. Moom dama ni ko moom man dama ko bëgg rek yàlla tax, ndax ak woyofam moom lu ma frappé la ci moom, te loolu lu naka jekk nag, naka jekk moom. Yàlla sabar guddal fanam rek te wér ay cëram. Moom ku bëgg suñ ku xam ko boppam la, comme ni ko waxee rek, waaye daa woyof tooy nag. Moom kéemaan la.
Kéemaan la. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Di nuyu soxna Muslimatu comme ni nga ko waxee rek, ci jëf ju rëy ji mu defal ñun ñëpp la ko defal. Waaye sëñ Maam Mor day koo xam ci nii moom sëñ Tuubaa moo nu boole, ndaxte bi rajo bi taxawee ma génn kër sëñ Saaliwu dem wax ak imam
Sëñ
sëñ Mourman Bousso. Bi ma génnee ñëw jëm si ci foofu ñu nekk ci régie bi laa ko fekk da ci daayira bi laa ko fekk mu toog ci bunt bi. Ma wax ko sama yitte, wax ko li wut si. Ma ne kon man de am na lu ma bëggoon ci rajo bi ci wàllu diine, ndax danga ko man. Mu ne ma loolu de war naa mën a mënu, waaye comme ni ko waxee muy ne fa mu laaj ci ndigal. Ba war a yëpp maa ngi ko dénkoon ko wax Mor Talla Fall mu ne woon jotaay ba. Waaye tax ma fekk ko fa moom foofu moom dong mu toog laa xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu boole. Émission man mi maa ko tuddoon xam sa diine, ndax moo tax rajo bi jóg. Waaye mi koo xamante ni dafa xam nga li jafe ci àdduna mooy constance. Constance moo la Sëñ Tuubaa rawee ñëpp. Te sëñ Mor dama seetlu ci moom constance boobu. Day dem banaa sax bu ma koy xam naa ma déet man nga koy defal loolu la may wax, li nga def nii man nga koy defal la may wax. Te 2002 ba léegi du benn fan, yàgg na. Ca xam naa ñoo xam ci nii tubaarkàlla mën nañ seen bopp, xam naa jaar nañ ci ginnaaw wax ak moom lu bare bare bare. Dinaa leen ma du ma nitu rajo leen wax, du ma nitu rajo. Te bu doon keneen la mën na doxee neneen. Xam naa loolu lépp, xam naa ko. Kon mu fa mu nekkoon fa la ne. Te constance boobu nag boo koy wàññi daa bariwul. Te fa la ñuy xamee nit ñi day weex rek mbaa mu ñuul, waaye bu teyee nga weex, bu subaa nga ñuul, ma xamuma loolu. Te lu may def it moo fa jëkk. Concours alxuraan bii bañ ko taxawalee 2002 ci ndigal sëñ Saliou, ma ne ko Mbàkke kat dama bëggoon teg, dama def benn émission boo xam ci xëy dañ ciy woote di tari, ñu leen di neexal, ndax dama gis nit ñi dañoo xaw a sofantal daara. Ndax boo dee def rajo bi lu may def damay sëñ Saliou wax ko mu jox ma ndigal ba noppi ko def. Waaye keroog bu ma ko waxee concours bi 2002, xam ne kon du tey, dafa di tekk ba ci àgg mu ni ma salaw de jëlatu nga ma tàggu ci dara, ndax xam naa ne foofee doo fa def noonu ca doo ko fa wax, doxal rek maa ngi sa ginnaaw. Ñu tàmbali ko defe ko ca immeuble Touba Sandaga 2002, xale yi tari ñu leen di neexal. Moom mi mu jiite jury ba, moo fay jëkk moo fay mujj. Ñu jóge fa, ma ni leen dama bëggoon ñu fexe ba nit ñi xam que jullit yi am nañu weer, am nañu at, ndax xamuñu ko. Pour ñu xam ko nag faa ñu mandarga ko dara. Ma indi ganu Ashura, nga xam ci nii yow ma Ashura bu ñëwee dañuy sargal gone gi jëkk juddu. Moom mi moo yore jury ba. Buñ toogee ci télévision bi, hôpitaux yi di woote naan am naa gan fii, am naa gan fii, am naa gan fii, moom moo nekk Touba. Bu ñu paree mooy woote ni diw moo jël jiitu, diw moo jiitu, diw moo jiitu.
Ba tey jii tegu tànkam. Kon ku mel noonu day wane ni maam ma ko ñor rek. Te li nga wax sang la, sa sang la, wax nga dëgg, ndax qualité yu la am. Man du ma faral di dem ci ay manifestation ak ay nangam nangam, ndax ko dama jàpp ni doom benn yoon lañ koy ngénte rek, mu ñu ko ngénte 19 yoon. Waaye moom daf maa ñor moom, ndax dafa dugg ci li muy def. Waaw, ku dëggu la. Te ci waxi xale bi mu la wax sànq, dafa ni nga wut ay àndandoo. Maa dégg na wax ba mu solo la, àndandoo yu bëgg lu baax, loolu lu am solo la. Kon sëñ Maam Mor, mën naa ci wax ba suba. Yow ku baax nga, ñoo ngi lay sargal bu baax a baax, di ñaan sama borom yokk sa fan bu baax, wéral wéral say cër, ba li nga bëgg a liggéey sama nga def ko ni nga ko bëggee rek. Barke Cheikh, ñu ànd ko, barke Borom Tuubaa. Cheikh Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax. Alaaji Bara, man daf ma bëggoon, ndax keroog bi ma sëñ bi joxee liggéeyu Xuru Mbàkke bii, bi ma ko waxee dafa ne maa ñëw teg si xeer wala ma wax. Te bis ba jotee mu ñëw teg si xeer, moo fa ñëw teg si xeer itam. Bi ma koy naa bëgg télé bi, mu ne mën nga ma ko wax, ba ma ko xam wax président, mën nga ma ko wax, dama wax. Waaw, rajo bi mu tàkkee bisu Kazu Rajab, moo ci njëkk a wax ci téléphone bopp, ndax ci rajo bi mi ngi tàkk bisu Kazu Rajab, ci biir néegam lañ nekkoon, mu jël téléphone bi woote dugg en direct. Waaw, waaye melokaanam bi mel nag bu fi sëñ Yàlla bari nekkee léegi noonu la mel rek, moom soppeeku, moom noonu la mel, sëñ Moussa mi. Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Moom toog ba suba it ma bougé. Waaw, ndax jotaay bi jàllal na ma ko. Waaw, ñoo ngi sant sama xarit Cheikh Bichri di waxtaan mu neex bi, macha Allah. Di ñaan ñu fekk ko at yu bëree bëri rek. Di sant Lamp Fall, ñëpp a bëggoon dikk, waaye bu directeur programme ñëwee, muy Ibrahima Guèye, directeur production ñëw. Production mooy lépp lu ñuy xool télévision rek, moom mi mooy responsable. Lépp lu ñuy teg, moom mi mooy responsable. Lamp Fall Touba ñëw toog, kon mel ni Lamp mel ñëpp dikk nañ. Waaw, te incha Allah danañ ko yaatal baax a baax ba ñëpp xam ko, incha Allah. Maa ngi mënumaa wax, waaye mu tey dama ne faa mu jéem wax dara. Waaw, kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi ci wér, ba li mu bëgg liggéey maam mu def ko ni mu ko bëggee. Waaw, sëñ Maam Mor, waaw, sama goro, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp rek, di ziar sang yi fi nekk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi jiital ci suñuy kàddu kennal suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, di sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di gërëm Sëriñ Fallu sunu yaakaar, di ñaanal Cheikh Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, sunu borom guddal fanam te wéral ko, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Noo ngi siyaar képp ku teew ci jataay bi, di ci jiital Cheikh Moustapha mu Cheikh Mahamadou Lamine Bara mi génn léegi ak kilifa yi fi teew yépp. Di siyaare soxna Muslimatu, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa am ko ci liggéeyal Sëriñ Fallu, am ko ci yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine way juram, mu defee ko nu kawe njortam. Lii mu def nag Jëmee ko ci sëriñ Mamoor Xam Sa Diine, ñépp la war.
Alhamdulilah bi ko Yàlla mayee.
Alhamdulilahi nag bi ko Yàlla mayee. Xel mi ak xalaat bi ba sun borom jaare ko ci moom.
Waaye am naa yaakaar tey.
Waaye am naa yaakaar tey ne képp ku di murit, képp ku di jullit,
lii mu defal sëñ Mamoor,
lii mu defal sëriñ Mamor, yow la gën a war.
Man mii de noonu la ma ware.
Man mii de noonu la ma ware.
Xam naa ne noonu la ware sëñ Aliou Diouf Ngal Doole mii.
Te xam naa noonu la ware sëñ Aliou Diouf ngal doole mii.
Xam naa diiru rajo bi ba léegi.
Xam naa diiru bi rajo bi ubbee ba tey.
Ci waxtaane Serigne Touba.
Mu ciy waxtaane Serigne Touba.
Ku nekk jariñu.
Ku ne ci jariñu na ci.
Ku nekk jariñu na ci.
Ku ne ci jariñu na ci.
Sëñ Mamoor.
Kon sëriñ Mamor, Ñu ngi lay sant bu baax.
lay sant bu baax. Ñaanal suñu borom guddal sa fan.
Di la ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la.
Yéene ji nga am ci liggéeyal Serigne Touba.
Ba yéene ji nga am ci liggéeyal Serigne Touba.
Am ko ci liggéeyal sëñ Mor Jaara mag.
Am ko ci liggéeyal sëñ Mor Jaara magi mag. Nga defe ko nu kawe sa jot.
Ko def waaye Yàlla jaarale ko ci soxna Muslimatu Mbàkke, nga yàgg fi lool te wér. Sëñ Moor it lépp lu waajuram naaloon muy sëñ Jili Gànnaar, Yàlla na ko eggale. Ah, ñun ñii nag danoo nekk kenn ci sëñ Moor, ndax waajuram, ah, yaakaar naa ne am na fu ñu tegoon. Ñaareel ba it mooy waajuram wu jigéen it suñu bàjjal na ci ñun, ñuy suñu doomu bàjjan. Kon ñu ngi koy ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool te wér, ba li sa waajur naaloon, say maam naaloon ko, nga yàgg ko taxawee, yàgg ko eggale. Man de ànd naa moom ci sëñ Muntaxa mu koy ñaan digal. Sëñ Moor a ngi nii, wa ma shahidna ila bi ma alim na wa ma kunna li ghaybi hafizin. Sëñ Moor ne sëñ Muntaxa dama la doon ñaan digal ci ay tool yu ma bëgg a bay. Sëñ Muntaxa ne ko bul ma laajati ndigal, loo def ànd naa ci. Kon loolu sëñ Aliou dama koy seeti ci yow. Sëñ Moor a ngi nii, du ma wax waxu daanu kat. Sëñ Ibrahima Gueye mais xam na ma bu baax. Sëñ Muntaxa moo ne sëñ Moor bul ma tàggoote ci dara, loo def ànd naa ci. Kon te bayaan bi muy def ci jumaa ji, sëñ Saliou ko joxoon dig yi ma téye ci sama loxo, maa ko jox barkeelu sëñ Mor ci sargal ma, maa ko sargale.
Mu mel ne sëriñ Bàcc Ñang mi jiite soppee Xam Sa Diine, moom it ñu ngi jot li kàddu yi cant bu baax ak kàddu yi gërëm ci sëriñ bi, sëriñ Mor Xam Sa Diine. Yaakaar naa ñun ñi nga xam ne ñooy waa daayira Xam Sa Diine, waaw, liggéey bi soxna Mame Bousso def teg ko ci loxo soxna Musli, daf ko ànd ak waa daayira Xam Sa Diine bi nga xam ne ñoom njabootu sëriñ Mor lañ. Day tuut tànk yoo xam ne bañ dalee ànd ak moom, bu dee man mii la boobu maa ngi ci daara ji di jàng, ku mel ne sëñ Bàcc man nañoo joxe misaal ci ñoom. Yaakaar naa sëñ Bàcc day leeral lu bari ne ba muy njëkk a dem ci waxtaanu sëñ Mor di ko teewe ji, boobu sulti daal la ca daara ji la jóge di jàng alxuraan. Te ni mu ñu nampatale ci xam-xam ak ni ñu ko bëggee, nga xam ne booba dalaguñ tazawudu sixaar. Soxna Muslim, ah, soxna si day jël kàddu. Dafa mel ne sëñ Mor dafa bëgg a delloo njukkal soxna Muslimatu moom Cheikh Mamadou Fadil, yëkkati kaamil bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil maamam moo ko bindoon te bindal ko suñu borom, nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko sàkkoon ci moom. Beneen kaamil bi ci topp mbindum maamam Cheikhul Khadim la. Soxna Muslimatu, sëñ Tuubaa moo ko tafsiral boppam. Sëñ Mor Xam Sa Diine da ci delloo njukkal moom itam soxna Muslimatu. Sëñ bi nee na bu amoon lu ko ëpp jox la ko, waaye lii mooy li gën a rëy ci moom, te mooy xam naa it mooy li gën a rëy ci yow. Soxna Muslimatu, sëriñ bi xolam sedd na guy. Lii mooy mënuma laa sant, mënuma laa sant moom doy na cant. Sëriñ bi mooy ubbi kaamil bi nga xam ne moom la maamam Cheikhul Khadim bind di ko jox soxna Muslimatu moom Cheikhul Khadim, ginnaaw bu mu ko jébbalee kaamil bi maamam Cheikh Mamadou Fadil bind. Loolu di lu rëy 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 rëy, loolu lu ko gën a màgg amul. Nañ ko nataal bu baax a baax, nañ ko nataal, nañ ko nataal bu baax. Ma ngoog lii Cheikhul Khadim ko bind, mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, moom la Serigne Mor Xam Sa Diine décoré soxna Muslimatu ngir sant ko ci taxawaayam. Masha Allah, yàlla na Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen, àggale seen yéen yépp, barke borom Tuubaa. Bis bi màgg na lool. Masha Allah, lii dara gënu ko màgg, dara gënu koo kawe.
Dara gënu ko màgg, masha Allah. Sëriñ bi, soxna Muslimatu xolam sedd na, sëriñ bi xolam sedd na, mbooloo mi fi teew ñëpp seen xol sedd na. Sëñ Maam Mor sedd la ci. Waaw kay, sëñ, waaw kay, moom kaala gi ak kaamil bi kan la? Na ko micro bi jege, na ko micro bi.
Sedd na xol bi, sant na ci bu baax a baax a baax. Waaw. Waaw. Xaar
Moo ñëpp xamee ba tax nga dama defal lii, ñoom ñee tax.
Nañ jot li loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am naa li may bari bari wax tey moom, wax dana ma xaw a jafe tuuti, ndax rek xol bu sedd ak mbégte bu rëy ci jëf ju rëy ji soxna Musli def te defalil ko ñëpp, te Yàlla doo nga tax nag, ndax defaluma ko dara, jariñuma ko dara, jiwuma ko dara, séentu ci dem benn intérêt bu mu ci am. Kon jëmm Yàlla doo nga tax. Te nim ma sargale nii, noonu la yeyoo sargal moom itam. Doomi Alaaji Baara jaan fi mu war a jaar, dafa jàng ba am xam-xam, dafa jàng ci fii ci réew mi ba am fi diplôme, dem Maroc, fa la jànge ba am fi diplôme ba nit ñi bisuwaat. Barki dem la may wax ne sëñ Modou Mamoun Niang bi mu ñëwee Maroc maa ko doon toggal. Mooy bi ko Sëñ Blaat yónnee muy jënd téere yi ci dari kaymil, nee na fa dem fa nekk moo ko doon toggal. Waaye bi ñëwee it lam jëli woon, dafa ñëw samp daara, dafa samp daara, samp ay école di jàngale, jàng jàngale. Te ne kon daf ma ko defal, waaye noonu la ko yaayu moom itam. Kon yéene ak cofeel ak pas-pas moo tax mu def ko. Ñu ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Ay yéeneem yépp Yàlla àggale ko. Gudd fan ak wér, sutura ak teraanga, barke ku yokk, xéewale ko mucc. Ñu nga ñaan suñu Boroom defal la ko, defal ko mboolem ko fi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu. Sëñ Aliou Thioune mi nag wax ne tey ji lépp bu amee moom la, ndax buñ ma xamee tey ba lii juddoo ci lépp ceeb liggéeyam la. Sëñ Mbay Caam leeral na ko, daari majaas laa yoroon di jàngale fan ngoon ci kër ga. Bi rajo bi ñëwee na ba mu sàkku ci man loolu, ma nangul ko ko, ñu cay jàngale lañ cay jàngale ba sunu tur àgg fépp, bañ xam ñu fépp. Kon buñ na xamee nag ba ñu teral rek, kon lépp ab liggéeyam la. Kon day mel ne kon moo tax ma Ibrahima ba ma wooyee, ma ne ko yëf yi seen yëf la. Xëy na tàgg ba nu daan jàppal di ñu tudd ci sama tur rek, waaye li yëf yi seen yëf la, ndam li seen ndam la, lu ci juddoo seen yëf la. Kon sant nañ bu baax a baax a baax a baax rek, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali yéen yëpp rek, man defal tawfiq. Soxna Musi moom amuñu payam moom, wax dëgg Yàlla amuñu payam. Xaa ñaanal ko rek, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, yokk ko ba faj aajum yëpp àddina ak àllaaxira. Ñaanal sëñ Moussa mi fi bàyyi ko léegi, mu doon sunu wëllëre la boo xam ne ba daf noo jàpp ngir sëñ Tuubaa rek. Jàpp nu lool nag, lool sax. Daaw bi weer rajo bi teroo, maa woo ne ma damaa bëgg daal màggal Alaaji Baara mi ngi ñëw, naa bëgg ci waajtaay ba muy jeex lépp ñu ànd ko mag yow. Nga ne màggal desee une semaine, bis set këram laa yendu ci, guddi laa fay jóge. Saa bu ma xëyee xëy si, ñu bokk yendu ko ba ngoon, ba cérémonie officielle ba cal ma door a yewee. Loolu nag ak jàpp la, te kum ku baax kum xam rek nuyu la ma ne la sama xarit. Loolu nag kon lépp moog li soxna Musi def lépp lépp day jënd jëf ji rek. Kon daal sant nañ, gërëm nañ. Bu ñu amoon lu ëpp cant it def ko, waaye cant moom ci la mën a am. Sant nañ bu baax a baax daal.
Sëriñ bi, soxna si, taxawaay bi dina xaw a metti.
Muy xam-xam xamle moo tax mu di la sargal, waaye waa Aloom nga ñu ngi koy sargal Mbàkke ngir sëñ Fallou Maama.
Te ñun ñiy baaxoo ànd ak moom xam nañ yéeneem ci sa jëmm, ndax bi muy nekk Mbàkke lu mu woote sëñ Maam Mor moo ma ci doy, bi muy nekk alom ga lu mu woote sëñ Maam Mor moo ma ci doy. Te ku ko xam ku nekk xam na ne ñor nga ko ñor goo xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo tax. Ni nga ko waxee léegi rek, Bis bi ba mu ko wootee Serigne Touba rek a tax, ndax li muy wax mooy man képp kuy liggéeyal Serigne Touba jàpp naa ne man Muslimatu maa la war a fay, moo waral lii. Kon moom it ginnaaw bi nga ko sargalee ba noppi jox ko teraanga yi nga xam ne nii amul lu ko ëpp, amul len lu ko gënal loolu. Kon moo taxit moom it mu dajale woon ay teraanga yoo xam ne da ko bëgg a teg sa loxo, xamal ne li la Serigne Touba de fayee moom toujours da cee war a dugal loxoom. Li nga xam ne Serigne Touba moo la ko yoreel war la koo fay, toujours da cee war a dugal loxoom. Moo tax bis bii nii da koo fonk lool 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 lool. Teraanga ji nag soxna Musli day am loo xamante nii da koo bëgg a teg ci loxol Serigne Mamor Mbacke, mu doon loo xamante nii jëfi Serigne Touba la, moo koy defal Serigne Touba ci sa jëmm ji nii. Ndax ni nga taxawoo yoon wi, ni nga taxawoo murid yi, ni nga taxawoo taalibi Serigne Touba yi, te ku jëfal Serigne Touba rek soxna Musli nee na soo ko xamee boo ko xamut yaa ngi ci biiru xolam, te lu mu am mën na la ko jox ngir Serigne Touba kese. Kon kàddu yooyu soxna Musli, xam naa ne wax ji ñun ñoo koy sàkku ngir jëmmi Sëñ Fallu, ndax am na loo xamante ni moom rek moo koy mën a waxal boppam. Kon soxna Musli bu joxee teraanga yooyu ba noppi, balay sa dañoo bëggoon rek mu yëkkati kàddu yooyu ngir jëmmi Sëñ Fallu, bu ko defee jotal kàddu yi ñi mu fi woo ak ñi ko wuy si ak mbokkam yi nga xam ne dañoo dagg seen itte ñëw ak xalifa baayam bi nga xamante ni dafa ñëw toogaay toogaay bu yàgg bi ngir jëmmi Sëriñ Touba ak jëmmam ji. Kon soxna Musli, bisimilah.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi ak sama sëriñ yi fi nekk, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha Alaaji Baara, di ko sant bu baax comme ni ngeen ko waxee, di ko ñaanal Yàlla aw fanam gudd, ak sama baay Cheikh Abdul Karim Mbàkke Falilu, moom taxawaayam rafet na. Di sant ñi fi teew ñépp nag, di jiital ci cant gi ñi nga xamante ne dañoo bokk ak sëñ Maam Moor. Ñi fi teew ñépp sant naa leen, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla moo leen tuyaaba juñ fi am Yàlla nañ ko bokk ak soxnaam yi, seen taxawaay rafet na. Safooru ilipoor yi ñoom it fi lañ nekkoon, sëñ ba leen di waxtaanal, fi lañ nekkoon sànq ba léegi, ak waa daayira waa kër sëñ Fàll yooyu ma dëkkal, ñu ngi noonu ñoo fi taxawoon léegi. Di sant ñépp nag, comme niñ ko waxee rek, wax ji moom jërul guddal, xeerul kalaam maa xalla wa dalla. Li sëñ Galas di tara wax sànq rek, xëy na li ma def nii ñépp laa ko defal, ndax ku nekk rek ku ma ko wax rek danga naan loolu moom lu jaadu la. Di sant sama bàjjen maam sa axlu kafe, keroog bu ma ko waxee dane ma kafe gi ñoo koy indi barkeelu, ku ko yëg rek kilifa yi ku ne rek danga cee am mbégte. Kon nag ñu ngi ñaan ci Yàlla ci barkeb sëñ Fàllu, barkeb sëriñ Saaliw, sëñ Maamoor yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na xelam gën a nàcc ci li muy liggéey. Di ko xamal ne nag ku ñëw ak ku ñëw ñëpp ñëpp rafetlu nañ ko, ñëpp ko rafetlu. Man nag li tax ma def ko rek, comme ni ma waxoon, comme ni ko sëñ bi waxee, dara lu may xool xam ne rek da koo yeyoo. Nit ki nag lu mu yeyoo da nga ko war a delloo, su fekkente ne gor nga te da koo yeyoo nag, mérito na ko ci waxuma sax maanaam ci dëkk seen àddina bi yëpp rek, ñëpp ku ne rek toog nga ci ruq toog ubbi sa rajo mu jàngala loo xamante ne soo kiiwee Yàlla rek di nga xam ne lii bu toon ak sëñ bi duma ko dégg. Barki démb am na benn soxna dane ma bi may muuru sëñ bi laa déglu di def lépp ba mu jeex, aw ma ci benn jafe-jafe. Ba mu ko yëgee daf maa woo téléphone ne ma damaa dégg ñu dañuy sargal sëñ bi, ma ne ko waaw, mu ne ma dinaa ci teew, soxna si teew na fi ba demaat léegi. Di sant taalibeem yi, soppeem yi, ñoom ñëpp, ndax dañuy may woo ku ci nekk rek rafetlu ko, di leen ñaanal Yàlla yéen tamit li ngeen bëgg seen sëriñ bi, yéene bi yàlla na àgg. Sama xol daal dafa fees, mënumaa wax, mais sant naa, gërëm naa sëñ bi. Man lu ma ko defalul dama koo amul, lu ma ko defalul rek aw ma ko, te li ci kanam rawuti bët. Man maa ko bëggal sama bopp, sama bopp moom dama koo bëgg, man maa ko bëgg, moom lu wér la ci man. Di sant sama doomu baay bi toog, sëñ Maam Moor, maa ngi koy sant, di jéggulu Mbàkke, yow laa waroon a jiital, taxawaay ba rafet na lool Mbàkke, jërë ngeen jëf, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na aajo yi faju saayar ma baatin. Sëñ Moustapha tamit ne ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi te wér, Moustapha Alaaji Baara. Sëñ Ablaye Diop Bichri mi ndeysaan dafa xat, waaye bu mu ko tuddee tudd sëñ Moor ci saase rek la ne ma bu doon fet keneen na de, waaye sëñ Moor mi ngi tudd jaral na ma dagg sama yitte ñëw këram la aña ñëw fi tey. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbokki Mbàkke yëpp, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, maa nga daw ñi fi teew yi ñëpp. Bàjjan Ndey ñu ngi leen di sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf, yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, waa Lamp Fall FM moom ñu njiig njaagate ñoom gis nañ seen taxawaay.
Sant nañ leen bu baax a baax. Sëñ Aliou Thioune, jaarale cant ci sa loxo nga jaarale ko ci mboolem ñëpp ku nekk ci Lamp Fall rek, ak sa Cheikh Moustapha Fane mi tamit sama kóllëre bu ma ko waxee dafa sawar lool ni ñëw dinaa ñëw def kii film ma yeeg yëpp ma jàpp ci. Jërë ngeen jëf, yàlla ñëpp am jàmm, sëñ bi yàgg fi loolu te wér baax, kontaan nañ de, jërëjëf.
Te nga ñaanal ko lool yaram wi wér tam yàgg fi, dogal ko ci barke Maam Mor Jaara borom Saam.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Musli. Bu ñu tuddee nit ne ab jullit la, as gor la, lu ñu waxaat dañuy saraare, waaye ñaari baat yooyu lépp daje na ci. Ñoom ñaar ñii dañuy ay jullit di ay gor. Lii ñu def nii as gor rekk ko kenn ku nekk ci ñoom loolu mooy defaru Sëñ Tuubaa. Xam ne kenn ku nekk ci ñoom da ngay jàpp ne sa morom moo yeeyoo sargal.
وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قال.